Bokk na ci li yàq réew mi. Waaw, wax te bokk na ci yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon ci bokk na ci yi yàq àddina yi tey ak ëllëg. Nit ñi nañuy sóoraale. 88 628 14 14. Soxna Yaasin Thiaw Laay, maa ngi lay ziar ak soxna Caba moomu ak mbooleem njabootu sëñ Ablaye Thiaw, yaay Laali, soxna Laali Thiaw Laay, maa ngi la ciy ziar bu baax a baax. Yaay nag turandoo ba yaay Laali mu Mati Sàmb, maa ngi la ciy ziar bu baax a baax, di ci ziar Maam Mbay Laay ak mbooleem njaboot ga, Papay Mouhamed ca 37, maa ngi lay ziar bu baax a baax Maam Mbay Laay Alassane ak Seyni. Nu gën a defaruwaat, gën a taxawaat, gën a jàppaat suñuy jikko, ndax itam xam ngeen ni comme changement am na, te changement ju ne xam nga nawet buy doo ko door moom faaw rek métit day am, ndax day fekk tabaarakallaahu sàq yëpp fëgg, day fekk itam ceeb yi jeex, lépp jeexandoo, mu des fi rek tàmbali. Waaye Yàlla du jeex, Yàlla moom lu waay def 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 mënoo jeexal Yàlla mi nga xam ni moo fi daan indi xéewal yi, moo fi daan indi lépp. Bu àdduna ne taraas itam bi ñu fi ñëw dara newu fi, lépp fii lañ ko liggéeyee, fii lañ ko réglé. Kon nu jéem a xoolaat jikko yi rek, defar ko ba mu baax. Salaamaaleykum. Wàññil sa rajo bi bu baax a baax. Ay waay, wàññi rajo bi. Allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar.
Kooku sëñ bi, wàññil sa rajo bi waay.
Damay leb tur bi.
Waaw.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax.
Noonu la koy delloo bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di ziare.
Waaw, noonu la koy delloo.
Di ziare kër kilifa diine yëpp. Di ziare waa kër Seydi Hadji Malick. Waa kër Cheikh Omar Foutiyou. Waa kër Limaamul Mahdi ak waa kër Baye Niass. Xam ne jar nañoo ziar ndax ñoo defar réew mi. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag. Ndax ñu ngi defar jikko yi. Loolu nga wax dañu war a defar jikko yi nag. Defe naa ni dañu war a yar suñu bopp. Ndax boo seetloo kilifa diine, kilifa aada bi nga xam ne moo génn ci réew mi bu yàggul. Bi muy doog a gañe réew mi. Def na benn émission ñu koy seetaan ci télé bi, muy dox ci mbedd yi, bu foree dara. Lu mel ni perméable wala këyit, dox ba dugal ko ci poubelle bi. Mais sénégalais yi ci boppam ñoo neexul yar. Te yar ak defar jikko yi lu neex la. Ndax da ngay xool sa bopp boo jógee sa kër suba teel ba sangu ba set. Jàpp julli. Ngay sentir bànneex boobu, ngay plaisir boobu ngay xalaat, ngay sentir sa yaram. Set ak sell ak diine ci moo tax nga koy sentir. Loolu ngay sentir nag boo ko defee sa biir kër, génn def ko ci sa mbeddu kër, génn def ko ci ëtt bi, génn def ko ci mbedd yi, day def ko ci tali bi, defe daal jikko yi defaru.
Wallaay.
Man mi di wax ak yow, jënd naa sama benn terrain, dañ ko miiré woon. Bi ma demee ba Yàlla dogal foofu terrain bi nekkoon mu xatoon, amul mbedd, ma daaneel miir ba génn ca mbedd pour doomu aadama bi ci jaar. Mais da ngay mujj gis ña dëkk ca koñ ba di bale, bu ñu balee seen kër yi ñëw sotti ci terrain bi. Xam nga loolu tam nekkul luy defar. Damay jóge sama kër fa ma dëkk ñëw, su ma ñëwee coowaloog ñoom bale. Mais dañuy mujj naan kii daa soxor te defar rek, te booba man dëkkuma fa.
Ndeysaan.
Ñoom ña fay yeewoo seen doom di fa yeewu. Su demoon ba nekk mbalit, ba salte fay feebar, ñoom lay feebar ak seeni doom. Sénégalais yi ñu war a xoolaat suñu bopp bu baax.
Barkalla.
Kii ñëw it bëgg a defar. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ya rabbal alamin.
Ñu yar suñu bopp. Dégg naa léegi bi ngay wax màkk. Yàlla dogal na dem naa foofu ñetti yoon, gis naa comportement ba ñu yor. Mais màkk sori na. Gàmbi kii rek ñi ma woo sànni këyit ci tali bi. Ñu war a defar suñu bopp nag. Ndax mooy jëkke sama wax damaa tudd ay këri diine.
Te tudd naa kër yi diine te des na lu baree bari ay kër yi diine Sénégal. Nga xam ne Yàlla màggal na Sénégal, Yàlla bëgg na Sénégal. Mu des nag ñun sénégalais yi ak sénégalaises yi. Defar suñuy jikko nag. Jikko nag yaa ngi koy commencé defar sa biir kër, sa buntu kër ba ca biti. Ñun ñëpp bu ñu defaree ba daje ci biti rek lépp a baax.
Tabarkalla, jërëjëf mbokk mi, rafet na li nga wax, am na solo. Yal na Yàlla dolli la ndam. Nëbb nga sa tur wi waaye waroo ko na nëbb, ndax lu baax rek nga wax te lu baax fi ne moom ko yabu ñun ñëpp nu maase di wax lu baax rek. Nii na ko sëñ Tuubaa waxee woon, niyatul xayri wa fi'lul xayri wa xawlul xayri. Nanu yéene wiiw tey jëfu yiw tey wax yiw. Buñ ko defee rek sunu àddina mën naa neex. Yal na nu Yàlla dolli ndam. Xam naa nag sargal mboolem ñi nga xam ne Yàlla takkal na leen ndombal tànk ci sunu fii. Xam naa maa ngi ciy ñëw incha Allah. Mbokk mi, salaamaaleykum. Kooku dem na, tabarakallaahu, muy sunu kilifa Mamadou Ibra Kane. Yàlla na ko Yàlla waaye falal. Waaw, takk na ko bu yàgg. Xam nga léeg-léeg gaa yi ni Màkka moom dem nga ca bu yàgg. Takk gi mooy jàpp na boppam def ko nu baax ba nga xam ni dees na ko wóolu ci yu bari. Bu dara xewee rek xel yëpp dem ci moom. Kon yàlla na Yàlla sàmm ko te waaye falal ko ko. Ki ci topp itam di sunu xarit, di sunu doom, di sunu jarbaat, mu di Birane Ndour. Yàlla na Yàlla moom itam wan ko yoon. Yooyu yëpp bàyyam di def noonu la. Nit da nga koy jël sësale ko ci kilifa. Waaw, soo ko defee dina ko wan yoon. Mënan na ko ndax toll na mënan na koo jël jox ko lu bari, waaye nag nii mu def ni la. Nit da nga koy jël sësale ko ci kilifa. Waaw, mag ñi nii lañ daan defee. Buñ mësaan am doom duñ ko yaral seen bopp, dañ koy jël toftal ko ci kenn wala ñu jox ko kenn. Bu demee ba ñëw ñu toftal ko ci kilifa. Loolu am na solo lool ci xalaat boobu Youssou def. Birane, Wolof Njaay day léeb ni ku say morom jëri bay, boo jërul bayit njëgu bay nga. Te maa ngi dégg ci artistes yi ñu naan su ma wayee ndaanaan laa, su ma wéyul ndaanaan laa. Waaw, dafa am loolu moom ku ko sa wéyjur doon da ngaa war a góorgóorlu. Waaw, loo baax doyut, loo góorgóorlu doyut, loo doon jàmbar doyut. Kon nag tabaarakallaahu, yal na Yàlla mottali yéene yi, dolli lay ndam incha Allah ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 88 628 14 14 incha Allah ci la ñuy ànde ak yéen. Ku bëgg a dugg rek mën nga jaar ci 88 628 14 14, ñu ànd ceeg waa kër Seydina Limaamul Mahdi. Ajibo la waa kër Seydina Limaamu wax, tabarakallahu, noo ànd ceeg ñëpp. Salaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam.
Sang bi, noo ngi lay siyaar waay. Sëñ bi, bul déglu sa rajo boobu, déglu ma rek.
Salaamaaleykum.
Ma ne ko bul déglu sa rajo boobu, waxal.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ Ndiaga.
Waaw, kooku?
Alxaaji Sëriñ Jili Mbàkke.
Waaw yaaram, noo ngi lay siyaar Mbàkke.
Waa kay Seck, na ngeen def?
Sant Yàlla rek Mbàkke.
Waa kay, ñu ngi leen di nuyu lu bare bari.
Alhamdulillah.
Tey rafetlu waxtaan wi.
Tabarkallah.
Di nuyu Allah kii Oustaz Mor Thiam moomu, ñoo bokkoon nekk Makarel, ñoo bokkoon benn hôtel, ñoo sosaloo woon ay nit sax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, waaye li may indi man ci sama contribution ci waxtaan wi mooy maanaam li nga xamante ni moom weñ gi dafa bañee ca mbàññaxaan wa mbàññaxaan ma. Maanaam li indi yàqu ji kër yi dafa ba mu tàmbalee dafa yàgg lool te waxuñ ci woon. Ana loola mooy lan? Mooy yar bi nga xam ne moom la mag ñi doon yar doomu aadama yi. Ñoolee ba nga xamante ni tàmbale nañ di ko saboté. Di ci indi yeneen, di ci indi yeneen, maanaam ba dem ba nga xamante ni ñi diine ci seen bopp sax am na ci ñoo xamante ni ñoom lañ jël def leen ay ngànnaay ngir ñu mën a xeex loola.
Oh, yaaram Mbàkke dog na. Wax dëgg warul woon a dog de, ndax moom day fi mu tàmbalee woon ak fi mu jëm, maanaa ci éducation bi ñu dellu ca rek, parce que Sénégal dañ koo defaree woon te mag ñi moom ku xamul seen njariñ, Sénégal jii nii xam nga ni am na njariñ. Kon tabarakalla, noo ngi koy ziyaare sëriñ Ablaye Ñang boobu, sunu sëriñ boobu Mbàkke, noo ngi la koy ziyaare, di ko ziyaare nag njabootu sëriñ Saliou Mbàkke, di ci ziyaar bu baax a baax sëriñ Xaadim mu sëriñ Moustapha am sëriñ Saliou.
Maa ngi la koy ziyaara ca Ngéejaan, daara ja ca Ngéejaan la nekk. Maa ngi la koy ziyaare sëñ Xaadim mu sëñ Moustapha am sëñ Saliou. Maa ngi ziyaar waa Ngéejaan yëpp, waaye di ci ziyaar Cheikh Fall sa xarit boobu ak Serigne Soy bu Siise moom Serigne Saliou. Njaboot sëñ Moustapha Saliou yëpp ziyaar naa leen ci bu baax a baax, di leen ci ñaanal Yàlla. Di ziyaar Serigne Abdoul Samad moom Serigne Modou Fati Xari Mbàkke ak soxna Aji Xadi, soxna maam maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Serigne Abdoul Karim Makarim al Axlaaq moom Serigne Khalilou, du ma la fàtte, maa ngi la ciy ziyaar bu baax a baax. Bàyyi mooy way juru sëñ Baye Galas, moo ngi la ci ak soxna May. Waaye maa ngi ciy ziyaar soxna maam Faati Mbàkke usine benn tëli, yaay soxna Astu Gaawaan ak soxna Moomi Njaay ak soxna May. Di ci ziyaar soxna maam Faati Mbàkke xaar Yàlla, yaay soxna Bintu Xuma ak maam Awa ak maam Amilaat, Baye Galas ak Serigne Papa Demba. Maa ngi leen ci ziar bu baax tey ñaan Yàlla dolli leen dina. Waaye nag di ziar sama sëriñu bopp ya, waa kër Cheikh Samba Diarra Sadio ak Altëgg, maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax. Di ziar waa Ngaay Mexe ca Baye Serigne Mbay, waa kër Baye Serigne Mbay yooyu ya ca Ngaay Mexe ca sunu kër, ñu ziar leen ci bu baax a baax. Ziar ci Serigne Papa Demba Mbay bu baax a baax fee ca Liberté 6 ak soxna Joojo Mbuub, maa ngi koy ziar bu baax a baax tey ñaan Yàlla dolli ko. Di ziar njabootu Cheikh Samba Diarra ak Cheikh Sadio yi, Serigne Bàcc Mbay ma ca Mbooro. Naa nuyoo bi Serigne Khadim Mbay mu ziareel ma ko, ñaan Yàlla dolli koy ndam. Nee na 88 828 628 14 14. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maa ngi siyaare bu wér.
Noo ngi la koy delloo bu baax de.
Di leen ñaanal bu baax.
Ndeysaan, tabarkalla.
Di indi sama xalaat bu gàtt ci jamono ji ak ni mu demee. Daanaka nit ku nekk baye boo daal looy waxat yi, man daal li mu gëm ci sama xalaat bu gàtt mooy lépp loo xam ne nitam koy wax wala mu koy def, mu nekk lu mu gëm ci boppam. Ndax sëñ Ba Jaara sax boo seetee, boo ko dee déglu lu yàgg, day dem ba mu yàgg mu mel ne daal day dafa xaw a bu dafa xaw a maanaam xelam jaxasoo lool ci nit ñi. Moo ngi wax naan daanaka nit ñi ma gis jëruñoo waxal, jëruñoo defal, ba dem ba naan man lu ma deeti wax rek saa bopp tax. Xam nga loolu daanaka nit ku nekk bay boo nga indi ko teg ko sa kanam. Moo di ne allo.
Waaw, sang bi, yow rek la ñuy déglu. Allo. Ndeysaan, tabarkalla. Waa kooku dog na. Xam naa ni maam Thierno Birahim Ñang, Mor Ñang Mbàkke Bari, gars yi ñoo ngi leen di xaar de, ndax yéen seen i xel rafet na, seen i xol sell na. Yàlla na Yàlla dolli ndam ci yéen itam bu baax a baax. Di leen wax ni rek noo ngi ànd ak yéen ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Ndiaga.
Kooku?
Gora Xuma la.
Sama waa ji.
Na nga def?
Maa ngi lay ziar, Xuma.
Yal na Yàlla nga ziar.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi lay bëggee lool.
Léegi rek maa ngi lay tudd de.
Waaw, xam nga dama doon wax rek ne loolu tey mu tey bi borom civisme bu dëgg la. Ndax yàq moom, yar ci yar la, yar ci la lépp xaj. Damay wax ne fii ci Sénégal dañoo xaw a mel na ku yar bi daal dañ ko am fu ñu ko féetale, mais bu dul foofu, ñi ci def bokkuñu ci catégorie boobu. Muy jàpp nañ ne ku deful yoon rek, maanaam chauffeur moom bu deful yoon rek, ñëpp seen xel jàpp ne gendarme bi ak alkaati war na kaa yar. Te loolu tamit d'accord na, waaye nag kay jaay, kay faj, kay jàngale, kay jéggi tali, kay def leneen, kay def leneen, loolu tamit civisme dafa baax ci ñoom, ab yar dafa baax ci ñoom. Te noonu ñu war a jàdd nag, noonu la bon ndawal buur yi war a jàkkaarloog ñooñu nag. Mais ci Sénégal boo ko xoolee ba xool, dafa mel ni daal ku jàdd yoon, ñëpp jàpp nañ daal chauffeur bu jàppee yoon rek, seen ñëpp seen xel dañ ne ñii dañoo yarwul. Te fekk am na ci waa na nañ koy yaatal. Wax naa ko léegi ci kay bay, te kay jaay ca marché ba, kay ñaw, kay faj, kay jàngale, kay def lii, ba ci autorité ba ak kay jéggi tali ba, ñëpp ñoo bokk yar bi. Kenn ku ko moo ko yore muy buur, buur moo war a jublu ci ñooñu ñëpp. Ndax dama lay wax ne la, wax naa la ne en 2001 dem naa ci benn réew Europe, ma lekk sama sandwich ba mu jeex rek ma boxam sànni. Benn policier en civil ñëw xoj ma. Bërti bëri na ngay for, ma ñëpp ma ne ko du ma ko for, mu ngi koy taxaar dañ ma tëj ci kaso bi, du ma ko for. Mais ba ma jógee ca loola, ci laa xam ne lu ma jikko ju ma amoon la fii. Ndekete jikko jooju fii la war a mën a yem, waru mën a am fii sax. Mais boo ko jëlee fii yóbbu ko feneen ñu faj la. Boo ko jógee léegi loolu xalaatuma ko sax ba di ko def. Te noonu nag mu war a mën a nekk foofu, nga xam ne ndawal buur moo ma faj foofu. Noonu la ndawal buur war a mën a ñëw ci biir réew mii ñu bokk na ñun ñëpp nag pour defar ko. Ndawal buur nag bañ a xool alkaati, bañ a xool suba bi rek.
Te yemale ko fépp ku jàpp yoon daal, ku nekk ku ci yoon nañ la may doole, mais ku jàdd yoon aussi nañ la wax ne la jàdd nga yoon.
Waa Gora.
Réew mi dafay baax.
Gora.
Di wax autorité bi fi nekkoon ak autorité yi ñëw ak yëpp.
Gora.
Tant que civisme amul.
Gora.
Waaw.
Est-ce que defe woon ni am waruñu wut benn commission boo xam ni ci loolu rek la ñuy dox?
Waaw, loolu lépp baax, léegi baax na.
Pour teg nit ñi ci yoon.
Lépp baax na. Parce que même buñ ko defee, gis nga dafay noppal nit ñi. Gis nga yar. Man bu ma yaruwul, damay lor ñu bari.
Wallaay, lor sa bopp boole ci.
Waaw kay, mais bu ma yaroo, dina baax ci man, baax ci ci des. Damaa bëgg rek Sénégal gii ni ñu jàppee ne chauffeur rek moo war a yaru ci Sénégal. Certes nag moom moo war a jiitu. Mais buñ ko yemal ci chauffeur kese.
Na wër.
Waaw, ndawal buur daal moom. Maa ngi leen di ñaan ñu jël noonu ñu amee fulla fayda ci yar chauffeur bi. Nañ koy yaatal ci kay faj ak kay jàngale, kay def léegi, kay def léegi, kay def léegi. Bu defee yar bi Sénégal ak moom, kuy sénégalais ca nga bokk, même que ni ku sénégalais sax di nekk ci biir réew mi, yar bi da laa war a tiim ba boo ko defee mu dal la. Loolu mooy tax muy dimbale ki fi jóge, moo ko doon di war a dimbale. Ki fi toog tamit loolu moo ko doon dimbale. Mais sañ wax lu la neex waxal, lu la neex defal, lu la neex dem, dara doo ci fekk. Moom képp ku toog tamit du la arrangé.
Day yàqum réew. Jërëjëf Gora Khouma, tabarakallahu, loolu rafet na. Alaaji Ngagne Diagne, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Yal na Yàlla dolli ndam, ndax moom waxtu wu ne ma ngi ànd ak ñun ci émission bi. Tabarakallahu, li nga wax itam lu am solo la. Gora Khouma, loolu nga wax noonu lu wér la. Yar moom nun waa réew mi noo ko war a jiital ci sunuy xol, waaye nag war nañ cee jël ay matukaay, parce que nit ñi ni ñu yàqoo nii, ni ñu yàqoo nii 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 nii. Barki démb dama romb benn silmaxa, ma ngi jéggi télé bi, xale yi di football, te boo musaan a gis silmaxa muy jéggi, da nga xale yi daan nañ leen ko jàngal. Xam nga dañ koo xamul, xamuñu ko, parce que gisuñu seeni wayjur di ko def. Da ngay gis man la kuy dëkk ak silmaxa ci koñ, mbaa nga dëkk ak nit ku néew doole ci koñ, doo ko xam, doo ko nuyu, doo ko faale. Sab oto ngay romb rek vrr dem saw yoon. Te waxan naa fii bis ni bis bu dee ñëwee, paa yooyu nga daan dawa ko moytu ci buntu jàkka ji, ñoo lay jëlee ci sa kaw étage boobu, wàcce la, dugal la ci jàkka ji balaa say bokk a ñëw. Kon nit ñi war nañ leen a éduquer, yar leen. Man la xale yi bi ñuy football, silmaxa si ma ngi dugg ci biir football bi, waaye gone yi daa mujj mel ni défense ci ñoom, xamatul nu muy def, bal ba dal ko fee, kee daw dal ci kaw xale yi, faale wuñ sax loolu. Ma maa jëkk ba ak ma leen xanaa yéen sur place amatul ci football. Gis nga ko, même li ñuy def sax ci wàllu seen tàggat seen yaram yooyu, defatuñ ci éducation. Barki dem yaa ngi koy gis ci làmb ji nii, tabarkallaa tabarkallaa, kenn mu ci wax yu baree bari. Éducation lu mu mën a doon, boo ko ca duggee rek Yàlla mën na laa dimbali. Kon Sénégal nañu xool, nañu defar waat, seetaat sëriñ seeg taalibe yeeg mboolem ñëpp, féppay mitti. Waaw, lu ne ngay gis, lu ne lépp la ñuy wax. Boo demee ci kër sëriñ si, da nga fa gis loo xam ne sëñ bi day toog, kilifa gi day toog, dama leen saaga yi sax da nga koy dégg, wax lu la neex, def lu la neex, xaabaabal, jéggi sa jéggi kilifa, wax lu la neex ca ginnaawam. Yooyu yëpp dañ ko war a réglé waat, kenn ku ne xam fi nga war a taxaw, parce que Yàlla bi muy organiser àdduna loolu moo taxoon, mooy nit ñi kenn ku ne bañ a jéggi garde fou bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi siyaar, na ngeen def?
Sant Yàlla buur.
Alhamdulilah, maa ngi siyaar mboolem jullit yëpp.
Tabarkalla, kan la?
Daanaka nit moo xaw a doy waar daal, doomu aadama ci boppam moo xaw a yéeme. Xam nga nit sax dina def lu dul noonu, nga gis ko ci mbedd mi. Waaye am nooy waxee ak moom rek, maanaam li sëñ Saam naan wax bu neex, li olof yi wax naan wax bu neex sarxa la. Sëñ Saam am fu ko waxaat.
Dëgg la, waaw.
Neen nit dina wax nit jubbanti bu rafet. Xam nga yow mën naa laa fekk ngay def loo xam ne du noonu, waaye man mi lay jubbanti fekk ndeke mën naa laa gën a réer. Fu ko xam, yaakaar ne maa la gën a yeewu.
gën a réer, Sëriñ bi.
Ndax am na kuy ko xam ne xaw di ko def.
sang bi Sang bi, bala ngaa jàll, tubaab yi duñu wax ak yow bu ñu gisee nga jël benn mbuus wàcc ko. Duñu wax ak yow, dañuy bàyyi ba nga wàcc ko, ñu jël ko ndànk dem teg ko ci sa kanam ngay xool.
Jeex na. Xam nga loolu day lu rafet loo xam ne léegi jàngal nga ma man. Xuloo woog man, xeexoog man, laaloo ma, xamoon waaye doon man kat même boo ma waxul dara it mën ngaa dem ñibbi sa kër rek, xamoo ma sax, waaye bu ma demee dinaa ci jàng lu bëri.
Waaw, da ngay yaruwaat.
Ndax tamit am na ñoo xam ne dañuy def li seen saam naan kenn leen waxut. Naan soo gàttee xel dañ leen di mere, soo amee xel nga yërëm leen. Dañu ne kenn leen waxut, dañoo xamut itam, loolu tamit day am. Loolu dafa am tamit ci nit yi, ndax nit yi suñu borom moo leen bind mais yemalewu leen. Ñëpp mënuñoo bokk am, mënuñoo bokk xam, mënuñoo bokk jote fa ñuy jote.
Wér na.
Kon dimbalante gi da cee am solo, laa biirante.
Surtout nag
nit muy def lu nga gëdd ko wala wax ko lu ñaaw loo xam ne da ngeen koy xuloo ba xolam mer ca sa xol tàng, li ñaar la ngeen doon wut dara du ca mujj am. Dafa am lu ko gën a rafet.
Surtout nag génération bu bees bi.
Nga wax ak moom.
Sëñ bi.
Njëkk ak ci teraanga.
Sëñ bi.
Waaw.
Surtout génération bu bees bii ñu dugg nii. Nga xam ne xale yi instant biñ toll ni ñuy dundee. Yi ñu def ci seen bopp ak li ñu def ci image yi ñu di ko seetaan ak yëpp, lépp lañ war a changer.
Te daanaka booy xool fii Sénégal da cee bëri ñoo xam ne dañoo ñi ñuy jàpp ne ñooy royukaay la ñuy def rek ci la ñuy xool. Mu ñu ngi gis ca télé ba star yi ñuy wax ay star lañ, li ñu def sol bu muy sol tey bu subaa ñu sol ko, te ñooñu dama Yàlla jégal ñoo gën a réer kuy réer. Léegi daanaka ñoom loolu moo leen di gën a sànq, waaye duñ xool mukk ka nga xam ne ku civilisé la, ku tegu ci diine la, ku set la, ku koo xam ne royuwaay la daal. Ña ñuy def royuwaay daal ak ña nekk royuwaay la ñoo xam am ak wute foofu.
Tabarkalla.
Moo tax daanaka lu mel noonu li ci gën a am solo mooy laabiire nit ki di gën a teey, ndax nit yi tamit dañoo bokk te jamono ji dafa doy waar. Xam nga bu njëkk da ngay am sow nag muy nekk ci sukuraat, ma roba ko ci mbedd mi ñëw rendi ko. Bu ko defee lu ma laajee ma ne la sukuraat bi kat te bu ma ko rendiwul dana yàqu. Bu ko defee loolu mag ñi dañ ko daan def, waaye léegi mën naa fekk saw nag ci mbedd mi muy bëgg a dee ma rendi ko, waaye da nga ma ciy mujj yóbbu police li seen sàmbay di ko nekk léegi.
Waaw.
Léegi soo ko defee police lañ lay mujj yóbbu, coow li bëri ci lool.
C'est que foofu
ci nit ñi da nga gis nit mu dugg ci oto sax def loo xam ne wala muskalaf wax ak xale mu ne ko yëroo ma, joxoo ma lekk, joxoo ma naan, bu ma digal bu ma tere.
Doy na waar.
Loolu tamit mu xale yu bëri dañ koy xaw a daw.
C'est que foofu sëriñ bi
xaw a ñoo mën a yem daal.
Sëriñ bi.
Waaw.
Rafet na. Sa xalaat rafet na trop vraiment.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, maa ngi sant bu baax ñëpp di siyaare mboolem tamit nag koo xam ne ab jullit la bu baax a baax. Di wax ne daal mboolem maa ngi siyaare mboolem taalibe yi ma nekkal fii ci Mali nga xam ne ñoo bokk daayira bi.
Ah, yéen a ngi Mali.
Wax ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci Sëñ Tuubaa, ndax nit la koo xam ne saa soo xëyee rek di gis lu mu lay defal te yow lu mu la defal amagoo lenn ci loo ko fayee.
Ndeysaan.
Kooku it góorgóorlu rek tegu ci yoon siraatal mustaqiim mooy li.
Ndeysaan. Allo. Ah waaw, sang boobu de ma nga ca Mali. Xam naa maa ngi siyaar waa Mali, sama mbokk ya fa nekk yëpp, waa kër Góora Soxna Mbay yaak waa kër Baye Sëriñ. Xam naa bàcc sooda laay jox nuyoo ba rek mu séddee leen moo ko sama jarbaat yi ñoom am di sekk. Am di sama jarbaat la, maag yaam ñoo bokk benn baay ak ñëpp, tabaarkalla ña nekk foofu, suma xarit ya nekk foofu yëpp, Modou Sekk ak ñëpp, ñoo ngi leen di siyaar waa Mali. 88 628 14 14. Mbeen jàpp Sekk a ngi noonu. Mbokk mi, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay ziar de. Waaw, daa mel ni amoo réseau de.
Ah, xaaral ma xaw a déplacé wu tuuti, baax na nii.
Waaw.
Allo. Allo, allo.
Waaw, sang bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax.
Ah, tabarkalla, tabarkalla.
Ci seen thème bi. Te Sénégal tey dafa am li ñu dal, te mooy li Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh daan wax, mu ne bu ñu demee ba nga xam ni docteur yi faj dañoo feebar, ñiy jàngale xamatuñu dara, askan wi dinañ sànq. Te loolu nag li ma yaakaar ni moo koy faj, yow yaa ngi ci. Parce que dama gis depuis quelque temps, maanaam bi ñu jubee ci élection yi ba léegi, sa waxtaan yëpp ci wàllum yar ak jàmm yooyu nga ko teg.
Ndeysaan.
Lii nag mooy jàngale. Sëriñ bi fa mu toog di jàngale, waajur bi fi mu nekk ci këram di jàngal di yar. Yéen ñi nekk ci rajo yeeg am Yàlla may leen ngeen mën a wax di leen déglu, ngeen nekk ci yar bi.
Ndeysaan.
Te bu ku nekk jàppee Sénégal ni sa këru bopp, ku nekk jàppee sa morom ni ko diine waxee ni sa bopp, foog naa lépp dina lijjantiku.
Alhamdulilah.
Te man damay lancer défi képp ku nekk ci àdduna, ku mës a gis ku yar tardel wala yar xañ la am bànneex ak teraanga àdduna rek, nañ ma ko wan. Amul fenn fu ñuy gis ku yar xañ lu mu mënti doon ci lu baax. Au contraire da lay yokk. Di ñaan nag ñu mel ni yéen di am xalaat di def thème yu mel nii, di ci waxtaan ak nit ñi. Yàlla wasaare ko ci dëkk bi lu baree bari.
Te sëriñ bi.
Waaw kay, la bayka.
Ñu bàyyiloo xel nit ñu ràññeetle nit ku yaru ak nit ku noppi.
Waaw kay.
Xam nga léeg-léeg nga gis nit ci dëkk ci koñ bi noppi lool, du wax ak kenn, duggul ci kenn, te fekk na moo gën a yare di ko ci àddina.
Aha, dëgg la.
Waaye mais yar nekkul foofu. Yar da ngay baax, da ngay dugganteeg nit ñi, am leen teeg ñoom ba ñu xam ne yow mi nit ku baax nga. Waaye téye sa bopp ak yaru moom bokk jegewuñu.
Waaw, te ma dolli la leen ñu bàyyi aussi di jaawaat la yar ak ñàkk fu.
Yar ak
Ndax yar ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda.
Waaw, yooyu bokkuñu, jegewuñu, waaw.
Ndax suñu mag yi ñuy topp yëpp kenn gënu leen woon yaru, waaye kenn werantewul ni.
Waaw, fayda Fayda rek de, fayda rek de.
ñu amoon fulla lañu. Fayda rek, ku ci laal diine bi ñu dal sa kaw, ku ci def lu dul yoon ci dëkk bi ñu def sa ñu def ñu dal sa kaw. Waaw, yéen ñooñu nag nañ ñu ngi leen di encouragé bu baax ci li ngeen di def. Ba ci seen kilifa boobu, yar moo ko may li mu am ak déggal waajur ak yooyu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xëy na am na mayu Yàlla et tout, mais am na yar ay tamit. Kon ñun ñëpp nañu ma rek jàppee Sénégal ni suñu kër, ni suñu bopp. Ñu delluwaat yar suñu bopp ànd ak, parce que Sénégal waruñ fuy woon sax toll, parce que ñu wax naan ñii naan ay murit la, ñii naan ay tijaan, ko waruñu woon toll bay soxla état di yar nit ñi.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Ku nekk waroon nga ànd ak sa yar bu fekkee li ngay wax gëm nga ko. Nit bu gëmee Cheikhul Khadim, warul def luñ koy corriger. Waaw, parce que Cheikhul Khadim tegul woon foofu tànkam, Seydi Hadj Malick Sy noonu. Kon loolu laa amoon lu may ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jazakallahu xayran, rafet na, tabarakallaahu. Li nga wax noonu baax boobu nga mujj wax moo ci am solo. Maanaa li nu am réew yi yaru amuñu ay kuréel yu mel ni suñu kuréel yi, amuñu ay tariixa yuy tarbiya, amuñu ko. Waaw, tariixa bu mel ni tariixa Seydi Hadj Malick, réew yi amuñu ko. Waaw, tariixa bu mel ni tariixa maam Seydina Limaamu, réew yi amuñu ko. Waaye tariixa bu mel ni bu Xaadimul Rasul, réew yi amuñu ko. Te duy tariixa tarbiya la. Tarbiya mooy jàpp nit, defar jikkoom ba fu mu dem man faane. Loolu lañ ëppalee ñëpp. Nañ ko gérer. Waa ji wax na léegi, nee na Gambie gee, dégg nga, yar boobu amee nañ ko. Waaw, noonu lu tax ñun nu am ñunu tarbiya ba nuppi nag affaire bi dem ba daanaka tàggoog noonu. Sénégal léegi lu neex waay def, fu neex waay waxe, ku wër ta wax ni Oustaz Mor daan wax naan am na ñun kenn waru leen a dëkk micro, am na ñun kenn waru leen a génne télé, parce que pareeguñu. Ku pareegul moom nga jox ko mu wax mbaa nga jox ko mu jiite, yàqu-yàqu rek lay indi. Mbenn Jaata Sekk de laa àndaloon. Waaw, kooku mooy Mbenn Jaata Sekk, dégg nga ko noonu. Jigéen la waaye dégg nga li mu way. Xam naa Moussa Mbaye xam na loolu. Moussa Mbaye, maa ngi la ci ziar, di ziar Ngañ Mbuub. Ngañ Mbuub, nga ziaral ma ci sang bu tedd bi Serif Abdourahmane Fall ci laala. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Nga bàyyi àdduna bala àdduna di la bàyyi ak Muhammad Rasulillahi dem na. Xaadimu Rasulillahi sang boobu dem na.
Maa ngi ciy ziar njabootu sëñ Massamba Diop Sam, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Adja Ndela Wade moom soxna Fat Diop moom sëñ Basirou Diop moom sëñ Massamba Diop Sam. Gis nga ko de, kooku de noonu la ko jege, waaye noonu lay jëlee yarub maam ja. Adja Ndela Wade, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar sang bi sëñ Mbay, sëñ Babacar, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziare itam mbooleem ñi nga xam ne rek ay soppe lañu nekk foofu ci kër gi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbay Wade du ñu ko fàtte, di ko ñaanal Yàlla ak mbooleem iddi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal. Kon aji Ndeela Wade, surtout sëriñ Massamba Diop Sam boobu, maa ngi lay ziar, ndax ñaara dox digganteem ak sëriñ Massamba Diop Sam. Te dégg ngeen sëriñ Xaadim Njaay waxoon na ko fii, kooku bokk na ci ñi taxawu ba murit gi di doog a door ca tarbiya ga, moom ak sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, ñoom ñaar la woon. Kon nag 88 628 14 14, Ibrahima Mbuub.
Bismillahi rahmani rahim al-azim hannaanul mannaanul karimul alim.
Bismillahi rahmani rahim.
Jalla jalaalu.
Hannaanul mannaanul karim.
Ajaratu jaari ja ca jëppal, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Foofu ci ginnaaw kër Alxaaji Abdul Aziz ci jàkka ji rek ci jëppal. Maa ngi fi wër rek daal di dugg ci kër gi ziar la bu baax ak njaboot gi yëpp. Ajaratu jaari ja ak a bëgg lu baax ja, maa ngi lay ziar tey ñaan Yàlla dolli leen. Sama yaay Adja Kura Jonn duma la fàtte, soxna Fatoumata maa ngi lay ziar, waaye soxna maam Fay ak maami Ousmane, soxna Khady Ndiaye maa ngi lay ziar, ak maam Jogóor ja Lamine Gaye maa ngi leen di ziar. Mbokk, salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, kooku te dog na. Ibrahima Mbuuba ngi noonu.
Al mawjudu maxsuudul maxbuub.
Dem ba Faas rek siyaar ci njabootu Serigne Moustapha Sy Jamil, Serigne Mansour Sy Jamil, yàlla na Yàlla waaye fal. Ziyaar ci Cheikh Serif Ahmada, Serigne Cheikh ak njaboot ga yëpp. Profito ziyaar ci nag seen jarbaat ba fële ca TFM, Joséphine Oulimata Mbuub. Ziyaara la ci Maas Juma, sama xarit bi, maa ngi la ciy ziyaar bu baax Maas Maseer. Kon 88 628 14 14, boo ci duggee di nga mën a agsi.
Alwahaabu.
Mbokk mi, salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Waaw, sang bi, waaw.
Bismillah.
Sëñ Ndiaga.
Waaw.
Sëñ Ndiaga Seck.
Waaw mooma.
Baye Baara Xuma xaar Yàlla.
Alaaji Baye Baara Xuma.
Xanaa yow gaz bee tax ñu dégg laa gis.
Gaz bi damay bëgg a rey.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ah Xuma tey de kontaan naa wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Wallaay kontaan naa lool de.
Tey rafetlu lool waxtaan wi nag.
Ndeysaan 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 Xuma.
Tey siyaarawaale sama mbokk moomu góor a Xuma moomu dugg sànq.
Aha ndeysaan.
CNTFC maa ngi koy siyaar bu baax.
Ndeysaan ndeysaan naka yaram wi.
Di rafetlu waxtaan wi bu baax na wax dëgg Yàlla di la ñaanal it nag.
Ah est-ce que.
Wax dëgg Yàlla mën ngaa waxtaan ndax am nga yar am ngay teggin.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Li góor a wax it mooy dëgg.
Aha.
Moom kilifa mag ak gone képp ko yaru daal mën a yare waaye ku yaru loom doo mën a yare.
Ndeysaan.
Ah yow nag ñu ngi lay ñaanal di ñaanal sa kilifa.
Waa Baye Baara.
Waaw.
Yow nekkoon nga ci wetu sëñ Fallou.
Waaw waaw.
Moom nu mu daan dundee façon boobu.
Ah.
Moom sëñ Fallou nan la daan dundee façon boobu.
Kooku kat nag moom du dafay kiimaanu Yàlla.
Oh loolu de doy na sëkk loolu de doy na sëkk. Waa kii moo yor soxna maam Faati Mbàkke moom sëñ Fallou moomu doonoon xaritub sëñ Modou Bousso Dieng nag lool. Baye Baara Xuma Yàlla na Yàlla wéral cër yi, ku bëgg lu baax la. Waaw ma nga foofu ci xaar Yàlla mooy sëriñu maam Faati Mbàkke moom soxna Ndaama Njaay. Maa ngi ko ciy ziar moom soxna maam Faati sama xarit boobu ci gaas yi. Xam ne kër ga ba bi may tarbiya damaa féetale gaz yi waaye daa mujj ma ba fa gaz yi gaz yi daa mujj seer lool te daa mujj ñetti gaz la may tegaleel ci bunt bi rek mujj gi daal may ko gaz yi moom mu ne naa may ko Mbàkke boo dimbali ma rek ma falaa ba gaz yi daal gaz yi daal moom mujj na gaz yi mënatuma moom mënatumaa gis gaz yi mënatumaa gis. Kon nag soxna maam Faati noo ngi koy ziar bu baax di ziar Baye Baara Yàlla na Yàlla wéral. Gis nga ko mag ñaa ngi noonu, kii mag la fekke woon na nekkoon na ci wetu sëñ Fallou daan dund ak moom daan xam sëñ Fallou bu lay wax ci sëñ Fallou dalay wax ci yar ak teggin bi nga xam ne moom la sëñ Fallou daan dunde ak itam gëm Yàlla gaak gëm yonent bi bëgg sëñ Touba noonu la koy waxe. Kon nag Baye Baara Xuma Yàlla na Yàlla yàggal la ci sunu kanam ci barke Xaadimu Mustafa. Ibrahima Mbuuba ngi noonu ba tey. Aji Mariam Diop Mbay Diop Sali maa ngi la ciy ziar bu baax a baax. Waaye aji Mariam Diop bu Diop millionnaire maa ngi la ciy ziar bu baax a baax. Xam naa nuyu Adja Awa moom itam bu baax a baax.
Xaatimul mursalin zul ali faqim bismillahi
rahmani rahim
Adja Sodo Xuma maa ngi la ciy ziar bu baax a baax.
Man raja lam yuqib ihdina ya
Waa zone A yëpp duma leen fàtte aji Thérèse Diagne maa ngi lay ziar di ziar sama yaay ju baax jooju. Noo ngi koy nuyu te ñaan Yàlla dolli koy ndam. Waaye Adja Sodo Xuma foofu ci zone A duñ la fàtte mooy yaayi Seex yi noo ngi leen di ziar bu baax a baax. Sama xarit ba nag Alaaji Modibo Diop noo ngi koy gën a ñaanal Yàlla yokk ay ndamam yokk ay leeram yokk ngëmam te defal ko tawfiix ci lo ci yeesalaat bu bees bi sunu borom génneel nu ko ci jàmm ci barke yonent bi Xaadimul Mustafa ak njabootam yëpp.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
As Ndiaga ñu ngi lay nuyu.
Kooki.
Di sa xarit Fall Kokki la.
Ah Fall yow gëj naa la dégg de.
Waaye dañoo newoon ci àll bi nag tukki woon xawoon faa am ay fan yu baree bari wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan tabarkalla.
Waaw ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ndokkeel ci émission mag bi
Ndeysaan. Allo allo. Ah Fall waay sama xarit bi Fall Kokki waay ndeysaan xam naa dog na. Waaw waa zone A duma leen fàtte yaay seexi Adja Bint Xuma mu baax moomu noo ngi koy ziar bu baax a baax Adja Bint di ko ñaanal Yàlla dolli koy ndam moom itam. Njaga Mbaay moom la ñuy jox ziar bi rek mu joxal nu ko seex yi joxal nu ko Adja Bint Xuma moomu ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ngi nekk foofu ci zone A. 88 628 14 14 Moustapha Seck ngi nii.
Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad.
Kii mooy sëtu Waseynu Seck bañ doon tudde taalibe. Sunu maam Waseynu ji ko jaare fa toon ba ñu tudde ko taalibe Seck. Xam naa dama koy jox waa Thiès Bàcc Seck ak Baara baayam Njaxat Seck Ak mbooleem njabootu waa kër Mante yëpp, waa Touba, rawatina waa Touba ak ñenee Gambi, Waseynu ma taalibe ma ne Gambi ak waa Maliya, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax. Waa kër Manta Koddu seen Ali, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak njaboot ga. Mbokk, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ko ci?
Ak Ndiaga.
Waa kan la?
Fall Koki.
Ah, sama waaj daa dagoon léegi.
Dafa dagoon léegi. Xanaa gannaaw Yàlla buñ la ndokkeelee ci émission bu mag bi lee ak Ndiaga. Di la siyaar ci àjjuma ji bu baax a baax a baax. Tey damaa dab émission bi, waaye defe naa ci yar ak teggin ngay waxtaan.
Waaw wallaay.
Waaw, xam nga ak Ndiaga. Yow moomu def émission bi, kenn jiituwu la ci yar ak teggin, ndax am nga ko ba mu doy sëkk. Lu waay wax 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 na nga wax sa mbaax, waaye wàññi sa baax dara. Waaye yar ak teggin moom Yàlla dénk na la ko, yow mi nga xam ne yaay président émission bi. Ndax nit parfois ñu déglu la, nit wax na ko su noonu, waaye da nga ko wax ci yar ak teggin ba delloo si ko. Loolu dafa am solo. Ak Ndiaga, li nga xam ne moom laay tënk rek muy ñaari baat yu gàtt yoo xam ne Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Waxoon na ko fi bu yàggul rek, daf ni Sénégal bii de képp koo xam ne yaruwoo doo yor dara, ku amul teggin doo teggi dara. Loolu xam nga wax bu doy waar la, wax bu yaatoo yaatu la, wax bu mat a jàngat la. Loolu daal laa ci doon yokk rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Loolu wayu sëñ Bay Jaxate wala fekki amab yaray tax ñu xëy jël nit aj ko ca kaw, ñàkk ab yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Loolu yi lay tekki. Maa ngi dem ba Tëngéej nag ziyaar Sëriñ Moustapha am sëñ Mor Thiam, Alaaji Mor Thiam. Ay booy boobu dañu mosona de. 88 628 14 14, ñu ànd ak Moustapha Seck ba tey di ci ziyaar Njaga mu ndaw, di ci ziyaar itam njaboot ga yëpp, Amadou Thiam ak Babou Seck sunu mag, njaboot gi yëpp noo ngi leen ciy ziyaar bu baax a baax. Waa Touré ngën duñ leen fàtte ca boori Kab Gay, xam nga man foofii laa dëkk, Touré ngën, diggante Taaliyeen ak Njaakaan, maa ngi leen di ziyaar ak Njaxate. Waa kër Góora Soxna Mbay ak Nguuda Soxna Mbay, noo ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Ba Andu Laay ak waa Ndand, sama doom yi bàjjan yooyu fa nekk, Sidi Mbay, Sidi Baara Mbay, ñu di ko wax Doroobe, maa ngi koy ziyaar ak Njaga Mbaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar. Mbokk, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Na nga def, Oustaz?
Waaw, kooku?
Ziar naa la.
Xanaa kii du Demba?
Waa Demba kay.
Mor Thiam, Demba Demba ngi. De ah Demba, foo deman?
Waaw, man de damaa war gën a dégg bi tuuti nag, Oustaz.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla def na nag ñibbi si naa dem.
Ndeysaan, tabarkalla.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Oustaz Diop, Oustaz Ndiaga, Oustaz Ndiaga, Oustaz Mor.
Wallaay maa ngi lay dégg, wallaay.
Li ngeen di wax am na solo trop, thème bi ngeen joxe, ndeysaan, li gaa yi jaar léegi, li ñu wax rek loolu mooy dégg quoi. Xam nga léegi lii mooy Sénégal, te Sénégal lii la soxla, thème yi ngeen di indi. Di ziar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, groupe bi, gouvernement bi jéem a bi falu fan yi, xam nga rek dañ leen war a ñaanal. Ñun li ma lay faral di wax, politique ñu waaye dañ leen war a ñaanal, bu ñu nekkee jàmm rek ñu am jàmm.
ñëpp rek
Di leen ñaanal Yàlla, leen Yàlla teg ci yoon siraatil mustaqim. Xam nga Sénégal lu yombo yor lu, Oustaz. Sénégal xam nga lan la, mun na muñ, mun nañu te lu xam nga lan lañuy li nga doon wax sànq lu am solo la. Sénégal bëgguñu ko xaw a yore dëkk, parce que macha Allah, Oustaz, nekkul tamit wax ci baaxu kenn di yàq tamit dara, parce que nekkul tamit question dañoo far wala kii, parce que kii ñi ñu fal. Wax dëgg Yàlla ñun dañu am ci moom ñoom confiance bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Wallahi lazim, surtout ci wàllu yar mi nga doon wax, parce que ñëpp xam nañ ko ñi ñu fal léegi, macha Allah. Kii fi jógee tamit te buñ leen wax dëgg Yàlla am na lu ñu liggéey, parce que loolu kenn du ko wax. Waaw, ñi fi nekk tamit am nañ ci ñoom yaakaar da wax dëgg dañoo wóolu Yàlla, wóolu leen. Léegi nag suñ leen di séentu ci ñoom tamit, Yàlla leen fa Yàlla eggale ci dara Seydina Muhammad. Di ñaanal suñu njiit bi encore Youssou Ndour. Ak yan bi ko Yàlla na ko Yàlla oyofal yéen bi ci dara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp daal, ku lim juum. Rajo bi ak télé bi ak réew mi, Yàlla def Yàlla jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf Dem.
Barke kilifa diin yi baax yi fi nekk. Waaw, parce que réew mi suñu réew la, dañu war dañ ci war a ñaan jàmm, di ci wax ay thème jàmm li ngeen di faral di wax ni.
Rek rek rek.
Waaw, wallahi loolu rek moo fi des. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, di ñaanal gars yi suba tamit génération Futurs Médias, gars yi yëpp dem support ji, ñun ci rajo bi la ñu fal nag.
Aha, tabarkalla.
Waaw.
Match bi. Man mii may góolu. Man maa ngi ci rajo bi, maay góolul rajo bi.
Oustaz, ñun daal wax dëgg Yàlla ñun nëbbatu, ñun moom ci rajo bi lañu far.
Ma ni sama licence léegi Mamadou Ndiaye jël na ko.
Non, loolu moom xam naa loolu. Oustaz, ñëpp war a tey ba Oustaz FM lu baax la, jërëjëf waay Oustaz.
Booy nag nee nañ Mor Thiam mooy doon neuf bi, Assane Gueye, gars yi nee nañ xaw ma remplace man leen Assane, ma Assane kay na taxaw ne leen dinu ñaanal rek, parce que vraiment comme mag la te yaramam yaram mi xawul a neex lool, ñaanal nu rek Assane. Waaw, ñaanal rek, wax dëgg Yàlla. Léegi moom mu ngi noonu rek, match bi daal xam naa ni incha allahu taala nañ ko waaj.
Xam nga tàggat yaram dafay baax yenn saa yi ñu def noonu, te fii moom xam ngeen ni jàmm ji fi ne noonu la demee. Kon nag mbokk yi, waxtaan waa ngi noonu, am na solo. Nu defaraat jikko yi rek, roy ci mag ñi. Wax naa ko léegi, xam nga ko am tariixa bu mel ni bu Cheikh Ahmad Bamba, muy tariixa tarbiya, am tariixa bu mel ni bu maam Seydi Hadj Malick, muy tariixa tarbiya, nga am tariixa bu mel ni moom Seydina Limaamu, muy tariixa tarbiya, am kër maam Amari Ndaak, am kër Baay Ñas, am yeneen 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 kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, am kër maam Boukounta. Nga xam ni kër yooyu yëpp boo fa demee da ngay gis taalibe pire, waaw, sukk ka raam ak yaroog tekkeeral, wane jikko ju rafet. Loolu la mag ñi placé woon ci réew mi. Yooyu nga am ko ba noppi di ko fayee ba meneen réew, réew yu ndaw yi di la jiitu ci ni ñu fexe ni ne indi nañ démocratie, parce que maa ngi dégg Alioune Sall benn bis mu naan démocratie, venez, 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 venez ici au Sénégal. Maa ngi koy dégg mu koy wax naan na ñëw. Comme ñëw na nag, léegi nag nañu woo yar ak i teggin ak defar jikko yi mu dugg biir Sénégal. Su ko defee loolu rek day daal di am, te nu bëggante nag te yéenante jàmm, surtout dëkkandoo yi. Waaw, dëkkandoo yi nañu bàyyi jaayante affaire bi, yooyu amul solo. Xam nga dëkk ak nit sa waay, ay jamono doo ko tudd, lu tudd doo ko taas, di ko romb di dem ak a ñëw ba bis ñëw nga fakkastalu ci buntu kër gi, mu jóg jàppale la, nga am kersa. Yooyu baaxut. Nit da ngaa war a, boo dëkkee nit ki ngeen am lente te Yàlla tax, di jàppalente te Yàlla tax. Xam nga lii ma jaw di def nii, moom man damaa yéem bii dëkkandoo jaw moom ma ngi taxaw rek di ma kaasal. Xam naa seen topp bii de moom sonal na ma lool. Moom daal lu ni ñu ni ma topp bi, topp bi, topp bi. Xam naa topp bi de moom, waa topp bi lu ci xew. Ah waaye doy na waar waay. 88. Kon mbokk yi, fii laay daal di taxaw nag, fii laay yemale waxtaan. Maa ngay xaw a xaabaabal sax, tabaarkalla, bàyyi ko ñu dem ci publicité yi. Tey nag ñu bëgg a dem ba Géejawaay ànd ak waa Futurs Médias ca jumaa ja ak Maas. Waaye incha Allahu taala danañu àndaat ak Serigne Mansour Sy Jamil ci ajuma ji ñu ko defalan ca kër ga ca télé ba. Incha Allah tey ajuma moom la ñuy jàllale ci Futurs Médias. Kon moom mbokk yi, ba ngoon ak jàmm. Oustaz Mor a ngi ñëw, bu leen dem ci njàngaleem diine. Incha Allah ziyaar nañ ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëfati. Pa Omar Diaw, Pa Omar Diaw, yow tam tegal sa kii.
ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.
Sur RFM.
Trop de dépenses ce mois-ci.
Je dois payer l'électricité cette semaine.
Mon père doit régler ses frais médicaux.
On a tous besoin, à un moment ou un autre, de l'aide de ses proches. Avec Western Union, envoyez de l'argent facilement et rapidement à votre famille à l'intérieur du Sénégal à partir de 425 francs CFA de frais d'envoi. Montrez-leur votre soutien. Avec plus de 1300 agences Western Union au Sénégal, votre famille recevra l'argent en quelques instants et retrouvera le sourire.
Tarif applicable depuis le 3 février 2010. Frais hors taxe locale en vigueur et sujet à changement sans préavis. Voir les détails en agence.
Western Union, moving money for better.
Wow! Avec les recharges Kirène avec Orange, déjà 300 motos gagnées. Et ce n'est pas fini. Encore 200 motos de plus à gagner. Oui! Encore 200 motos de plus à gagner. Mon wow! Alors téléphone moins cher et gratte vite les recharges Kirène avec Orange. Kirène avec Orange daal moo ko yor ñoo far.
Du 23 avril au 7 mai 2012, c'est la quinzaine africaine chez MoneyGram. Tous les frais d'envoi depuis la zone CFA, la Guinée et la RDC sont à moins 50% vers toute l'Afrique.
Non, mais tu te rends compte? Moins 50%. Moi, la quinzaine africaine, c'est sûr, je ne la rate pas.
Moins 50% sur les frais d'envoi des tarifs en vigueur au 1er janvier 2012, hors taxe locale et hors taux de change applicable. Guinée-Bissau et Guinée équatoriale exclus de la zone CFA. Renseignez-vous en point de vente pour plus d'informations. Liste des pays et détails complets de l'opération disponible en point de vente.
CCBM Electronics ak Samsung ñooy jagleel 45 fan mbégte fii ba 15 ci weeru mai. Ku xéwalu ci benn téléviseur LCD mbaa LED Sursafe 32 pouces ak plasma 43 pouces li ko dalee 209 000 francs CFA, téléphone E12 32 bi doon cadeau. Te it ku xéwalu ci réfrigérateur Duracool bii wéy di dox su courant coupé li ko dalee 175 000 francs CFA, bon d'achat yi nga koy feesalee doon cadeau. Jeexagul de. Benn machine à laver bu 7 kilo 5 nga xam ne lu muy soxla ci ndox ak courant bariwul li ko dalee 219 000 francs CFA, saabu fóot mi doon cadeau fii ba 15 ci weeru mai. Ku xéwalu am ci cadeau yi. Xéwal bi mi ngi ci bépp showroom CCBM Electronics, Lamine Gueye, Point E, Sea Plaza, Ngor, VDN, Mbour, Saint-Louis, Kaolack ak bépp distributeur agréé CCBM Electronics.
L'islam weesu na jéegoy ram tax julliti Yàlla yi duñu jóg ci di ci bay seen waar. Rajo Futurs Médias moom ne kenn du ko ci jiitu. Ajuma ju nekk 11 di 11h ba midi.
Njàngaleem diine ci RFM ak oustaz Mor Thiam. Njàngaleem diine di émission bu yittewoo jooyandi doomi aadama yi ci seen diine, gindi leen ci l'islam. Képp ku am looy leerlu ci diine l'islam, santaane ya, wareef ya ak ngëneel ya, jokkal ak oustaz Mor Thiam ci njàngaleem diine ci rajo Futurs Médias, 88 828 14 14, 88 828 14 14, wala boog ngeen yónnee ko seeni laaj ci oustazmor@yahoo.fr. Njàngaleem diine ci RFM ak oustaz Mor Thiam, àjjuma bu nekk 11h ba midi. Du leen kenn, lépp ñépp la, lu ney ku ne ngi ci.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias. Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Mesdames, Messieurs, bonjour. Il est 11h dans les locaux du studio de la RFM. La première visite officielle de Macky Sall à l'étranger, ce sera pour dimanche prochain. Le président Macky Sall se rend en Gambie, à Banjul, pour discuter des questions de la crise casamançaise avec le président Yaya Jammeh. En Guinée-Bissau, le Premier ministre Carlos Gomes Jr. a été arrêté et amené vers une destination inconnue. L'info donnée par sa femme au journaliste de Libération.fr a été rendue publique par le site yahoo.fr. Pour l'instant, on peut retenir qu'hier également des tirs ont été enregistrés à côté de la maison de Carlos Gomes Jr. En sport, la Fédération sénégalaise d'athlétisme organise demain samedi le semi-marathon de Dakar. Pour l'édition de cette année, un budget de 15 millions de francs a été arrêté pour l'organisation de la manifestation. Toujours en sport, à noter également le début de la 11e journée de la Ligue 2 de football, avec deux rencontres prévues aujourd'hui à Demba Diop à 16h, Port contre Kaffrine à 18h. GIA fera face à l'équipe de la Renaissance de Dakar. Da ngeen jëf. Ñu daal di jàpp ci xabaar yi nii moom Macky Sall siiwal na ni kon visitam bu njëkk biti réew dina ko def dimanche ji. Gambie nag la fay daal di dem, si Banjul dafay daal di seeti foofa ka nga xam ne moo di président Yaya Jammeh, ñu waxtaane lu jëm si crise casamançaise. Ñu jàpp ni Guinée Bissau tam mu jàpp nañu kii di Carlos Gomes Junior, ay takk der noo ko jàpp léegi ci suba si. Am na 30 simili ba nu siiwalee xibaar bi. Yóbbu nañ ko foo xam ni xamuñu fan la. Jabaram moo joxe xibaar bi, jox ko waa libération.fr, ñu siiwal ko ci l'équipe.fr. Tàggat yaram, jàppale ni Fédération sénégalaise athlétisme mi ngi taxawal lu jëm ci marathon Dakar ji ëllëg dañu ko jàpp. Nee nag ngir lépp yemb jaar ci yoon, budget bi ñu ngi ko tënk ci 15 ci ay millions. Dinañu tam amal suba 11eelu journée ci Ligue 2 si wàllu championnat national Sénégal bi. Ñaari jongante mu war a am suba. Port mooy football Kaffrine, 4 waxtu la ca Demba Diop. Buñ ca noppee, équipe bu GIA moo di jouer ak Renaissance bu Ndakaaru. Midi, le grand journal ak Antoine Diouf. 13h dina dikkaat ak yéen ci yeneen xabaar. Nees tuut Oustaz Mor moo dikk ak yéen ci njàngaleem l'islam. Jërë ngeen jëf.
La Fédération sénégalaise d'athlétisme, en partenariat avec l'USAID, organise le semi-marathon de Dakar le samedi 14 avril 2012. Une épreuve de 10 km, de 5 km et de 2 km est prévue. Les inscriptions se font au stade Iba Mar Diop, au club olympique ou à l'USAID tous les jours de 8h à 18h. Venez nombreux soutenir le programme de scolarisation des jeunes filles en y participant. De nombreux lots seront offerts aux participants et un concert rap est prévu à la fin de la course.
Di ko doore 24 ci weeru avril ba 7 fan ci weeru mai, MoneyGram moo leen di jagleel quinzaine africaine, fas yéene wàññi leen lu tolloog 50%, maanaam xaaj li ngeen war a fay ci frais booy yónnee xaalis ci dëkku Afrique yi jëfandikoo CFA ak Guinée ak RDC.
Waa yow, dégg nga lii? Moins 50%. Man moom, quinzaine africaine bii du ma romb noonu.
Moins 50% ci li ngeen di fay ci frais boo leen di yónnee xaalis ci njëg yu door janvier 2012, hors taxe locale ak hors taux de change ca Guinée-Bissau ak Guinée équatoriale yi bokkul zone CFA. Jege leen suñu point de vente yi ngir am yeneen i leeral, liste dëkk yi ci bokk ak lépp loo leen soxla ci opération bi.
Fii ba le 30 ci weeru avril bi, bànneexu leen ci ay sonnerie d'appel yu yéeme.
Orange jagleel na leen ci seeni portable seeni bakku mbër bi ngeen gën a bëgg. Yónnee leen ci SMS dalal ci 26028 ngir bokk si topp si dal ak code dalal bi ci 26028, mbaa ngeen bës étoile ci seeni portable ngir xéwalu ci dalalu ki ngeen di woo, wala ngeen dem si www.orange.dalal.sn, mbaa ngeen woote si 14 41. Dalal bi nag 20 dong la leen di dikkee. Être fan change avec Orange, la vie change avec Orange.
Sodaano Soodaan nu ngeen ngëm bay gaaral sunu yónnee.
Sanga Soodaan mooy bay laay mi fi woote sunu buur ba.
Sodaano Soodaan nu ngeen ngëm bay gaaral sunu yónnee.
Sanga Soodaan mooy bay laay mi fi woote sunu buur ba.
Sodaano Soodaan nu ngeen ngëm bay gaaral.
Écoute sur RFM.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Bokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. RFM dellu si waat na ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine ci RFM. Fa tabarakallahu, ci micro bi ki ci farewoo mooy seen mbokkal Oustaz Mor Thiam, ci xarala gi ki ci farewoo mooy Serif Cheikh Ahmed Tijani Diop. E tabarkalla, ñu dellu rek nuyu bokk auditeurs yi, sant leen ci teewlu bi, ñaanal leen Yàlla, sàkku ci ñoom itam ñu ñaanal nu Yàlla. Tabarakallahu, gërëm ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Balu àq itam doomu daara yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci jamono bu nekk, xëy na sax léeg-léeg ñu bëgg ñu gën a xóotal yenn tontu yi wala ñu gën ko saraamu gën a leer, waaye fekk ne sunu lott ci wàllu xam-xam mooy sabab mu demee noonu. Moo tax ñépp ñu ngi leen di balu àq, di leen ñaanal Yàlla, sàkku ci ñoom itam ñu ñaanal nu Yàlla. Tubarkalla, noonu la ñuy nuyoo imaam yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom, ñoom ñépp di boroom xam-xam yi, ustaas yi, ñépp ñu ngi leen di béggee. Tabarakallahu, ziyaar soppe yi. E xam naa ni la mbokk ba waxoon ni damay sol mbubb mu xonq boo xamante ni bii dama ci wër sama benn jigéen boo xam ne xam naa ni su ko déggee dina xam ne moom la ñuy wax, mu réer ñu mër rek déggatuñu ko. Tabarakallahu, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax, muy Adja Tabara Mar, di nuyu sama jigéenu bopp, madame Sow, sama cheikhu bopp, maa ngi koy ziar, di ziar sama jarbaat yi tabarakallah, di ziar Adja Hélène bu baax a baax, ziar sama wëllëre bopp madame Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, soxna Marie, di nuyu waa ñi nekk ca Nabil Choucair yëpp di fa liggéey, ñu ngi leen di béggee tabarakallahu. Soxna Ami Balde mi yore ña yore jabet yëpp, soppe ak am di jàmm, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Et mu mel ni daara ji ni muy tëddee, wax naa ma ni li am solo mooy ñu xam ne daara ji ni mu tëddee mooy nit dafay soxla am lu mu bëgg a xam ba tax mu bind laaj ko.
Loolu mu bëgg a xam ba tax mu bind laaj ko, jaarale ko ci adresse email bi muy oustazmor@yahoo.fr. Su ko ca jaaree, incha Allah dinañ ko mën a dimbale ba mu li mu bëgg a xam yépp mu xam ko. Tabaarakallahu, noonu la itam bu fekkente ni Yàlla dogal na nu ubbi téléphone yi, nu mën a dugal seen laaj ci téléphone yi, waaye ñu jëkk jukki laaj yi nga xam ne wàcc na ci internet bi. Di bég bu baax nag ci sunu magu bopp di Alaaji Alioune Badara Sarr, nga xam ne jamono bu nekk mi ngi ànd ak nun di nu déglu, waaye du ñu dimbali, ak suñu mbokk Pape Hann, moom tamit Alaaji Papa Hann nekk fële ca cité Sonatel, moom tamit di nu déglu, di nu dimbale ci xalaat. Ndeysaan, mi ngi may wax sànq rek bi ñu génnee ci studio bi, mi ngi naan ma xaalis xorom la. Mu ne ma xorom nag bu ëppee yàq, bu manqué yàq. Kon nag juste milieu bi, te loolu al wasatiya boobu moom la l'islam jàngale. Tabaarakallahu, ñi ngi bég ci ñoom ñëpp, tabaarakallahu, ci déglu gi nuy déglu, te loolu am na solo. Mu mel ni ñu ngi tabaarakallahu di fas yéene dugg ci daara ji. Mbokk bi dafa yónnee laajam, muy laaj mu ni ndax nit mën na déglu alquran bu fekkee dafa yor iPhone di ci déglu alquran, ndax dina ci am tuyaaba, ak fu nga xamante ni bi foofu la nekk rek, ndax mën na fa continuer di dégloo iPhone am ci alquranul karim? Tabaarakallahu, et dañu koy wax ni ko alquran déglu ko ci iPhone wala ci beneen moyen de communication bu nga xamante ni bi da nga koy utiliser, moo xam sa ordinateur la, moo xam sa carte mémoire la, tuyaaba ba nga ca yaakaar dafa nekk lu am solo. Alquran mooy li nga xam ne bu ko nit jàngee ak nu mu ko jàngee, sunu Boroom daf koy defal tuyaaba. Xam nga Yàlla dafa wax ni wa an atluwa alquran, wa an atluwa alquran, fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa qul innama ana min almundarin. Sunu Boroom dafa wax ci suuratu Namli, wax ne nay jàng alquran, nay jàng alquran, wa an atluwa alquran, jàng alquran. Baat bi Yàlla wax ci jàng alquran rek moo am solo. Beneen bi ci des mooy warattilil qur'ana tartilan, na nit ki di jàng alquran. Beneen bi faqra'u ma tayassara min alquran. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni bi day tegtale ni nit dafa war a jàng alquran, mais chartuñu ci ni da nga koy jàng ci téere wala nga di ko jàng ci écran, déedéet, mais na nga ko jàng liñ ca soxla nga defe ko niñ ko def santaane. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alquran mooy li nga xam ne duñu ko fay ci par saar, duñu ko fay ci par aaya, duñu ko fay ci par baat, mais par araf lañ koy fay. Alquran ci par araf lañu koy fay. Bu fekkee Yàlla dafa dogal nga wax bismillahi rahmaani rahim, bi day nekk benn lettre, as bi nekk benn lettre, mi bi nekk benn lettre. Kon duñ la ko fay par mot, duñ la ko fay par phrase, duñ la ko fay par chapitre, mais dañ la koy fay par lettre. Moo tax alquran bari tuyaaba, moo tax ñu bëgg nit ki muy jàng alquran, waaye ci biir ay fonam mën na ci jàng alquran, mën na ci def leneen ak leneen ci loolu, macha Allah, déglu ci alquran, jàng ci alquran. Mais comme alquran day soxla yenn teggin yi nag, na sàmmoonteeg teggin yooyu le, mu bañ koo déglu ci fu nga xam ne dafay am sobe wala yu mel noonu rek, ndax déglu ga mu jox alquran gëdd ba, macha Allah. Tabaarakallah, mbokk mi moom dafa yónnee laajam, muy laaj mu ni dafa mës a dégg ci fan yi, ñaari fan ci ginnaaw wala benn fan ci ginnaaw, ci waxtaanu fajar yi, mu ne dafa dégg may wax benn ñaan boo xamante ni bi yonent bi dafa wax ni su ko nit dee ñaan, Yàlla dina ko musal ci lu koy lor, ba ci wàllu ñàkk Yàlla mën na ko cee musal. Mu ne dafa déggoon ma wax ko, mu ne est-ce que mun naa répété waat ñaan boobu pour moom mën ko jëriñoo? Xam nga loolu defe naa barki démb la ci fajar wala démb ci fajar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa toogoon ci jàkka ji, benn waay ñëw dugg ci jàkka ji. Waa ji mi ngi bokk ci waa Lansaar, tudd ñu koy wooye Abu Umaama. Moom mbokk moom bi mu duggee ci jàkka ji fekk yonent baa ngi, yonent bi mi ngi ko fekk moom mu toog ci jàkka ji, fekk heure boobu nekkul heure julli. Yonent bi laaj ko ne ko waaw yow lan ngay def ci jàkka ji ci waxtu wi? Waa ji ne ko dama am problème, ba pare dama am bor, dama am problème, dama am bor, ma bëggoon nga dimbale ma incha allah, su ko defee ma mën a sama jaaxle bi dañ, sama bor yi dañ. Yonent bi ne ko nag dama lay digal loo xam ne boo xëyee nga récité ko, su ngoonee nga récité ko, bu ko defee Yàlla dina la musal ci sa jaaxle jaaxle yépp, Yàlla dina la musal ci sa bor yépp. Dal di koy wax ne ko dangay wax allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal xazani, allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal xazani wa a'udhu bika min alajzi wal kasali wa a'udhu bika min aljubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Ñeenti tomb yooyu la ko yonent bi wax ne nanga ko wax, soo xëyee nga wax ko, bu ngoonee nga wax ko. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal xazani wa a'udhu bika min alajzi wal kasali wa a'udhu bika min aljubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Waa ji nee na daal bi ma ko yonent bi waxee ba ma demee di ko pratiquer, dem naa ba amatuma benn stress, dem naa ba amatuma benn bor ci sama dund. Kon nag loolu laa waxoon, su ko defee noonu nga koy jëfandikoo ci kàttanu Yàlla. Kii nee na moom jigéen la, nee na bu xëyee suba dafay jàpp julli, yor njàppam dem, waaye balaa muy dem day def ay maquillage am, comme ni jigéen ñi def, day diwoo diw diw tabarakallah, puudaru puudaru, diwo diwo ba mu macha allah. Nee na muy laaj nag ginnaaw bu jàppee julli def maquillage am ba noppi génn këram dem liggéeyi, nee na bu njàppam tojaatee est-ce que buy jàpp day jàpp noonu rek ci kaw maquillage bi, wala dafay ñëw sëlmu ba maquillage ba set mu doog a dem jàppaat? Waaw, xam nga maquillage ñaare bu fekkente ni bi Yàlla dafa dogal nga jàpp te sa njàpp toj, bu fekkee def nga li nga xam ne moom la ñu wax te mooy nga sëlmu, sëlmu bi tekkiwul rek sotti ndox mi ci kaw xar kanam bi noonu rek daal di dem, waaye xam nga def ca bokk bomb bi ngay bomb booy sëlmu, bomb boobu mën na dindi la nga xamante moom nga maquillage oo. Su ko defee boo defee bomb bi rek daal di sëlmu, bomb raxas, su ko defee dana daal di doy, waaye du jar nag nga jël saaboog njàmpe dem bomb maquillage ba noppi doog a ñëwaat nag di jàppaat, déedéet, loolu du ko jar. Waaye na nga xanaa laahuma mu nekk loo xamante ni bi dañu ko diw ci sa yaram ba ndox mi du mën a egg ca der ba, waaye fekk ndox maa ngi mën a yegg si jar ba, booba baa dootul jar boobu façon coono, macha allah. Kii muy laaj mu ni est-ce que jigéen mën na nekk imaam jiite ay góor bu fekkente ni bi Yàlla dogal na mu jàng ba xam li muy jàng lépp, ndax moom dana mën a nekk imaam pour mu jiite ay góor bu fekkee àlluwaam bëtt na comme ni nga xamante ni bi noonu la àlluwaam bëttee, tabaarakallah. Et moom dama koy wax ni ko xam nga jigéen lu mu jàng-jàng, lu mu am xam-xam am xam-xam, am na fu nga xam ni xam-xamam dafa war a topp ci ginnaaw góor. Li tax mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax, ndax yonent bi dafa wax ni ci wàllu imaam ya ummu naas afdaluhum wa afqahuhum. Ñoo loolu la ñu wax, dañu wax ne ki war a jiite mooy ki nga xam ne ndomb ngëneel daj na ko, Ndomb ak xam-xam ci wàllu diine yi tamit làmboo na ko. Moo tax jigéen comme dafay manqué ndomb ak ngëneel gi, dafay manqué ci moom, ndomb ak xam-xam bi dafay manqué ci moom, su boobaa dootul jaadu ci moom mu nekk yilimaan. Moo tax ñu ba ñu waxee loolu dañu wax ne wala ta ummul mar'atu fi faridatin wala naafilatin la rijalin wala nisaa. Loolu la ngir imaam Malik wax. Dañu wax ne jigéen mënul jiite ci jullik farata, jigéen mënte jiite ci jullik naafila, du jiite ay góor, du jiite sax ay jigéen ni moom, ci ngir imaam Malik. Boo demee ci risaala boo xamante ni bi bu Abu Zeydin al-Xayrawaani moom wax na fa lu mel noonu. Imaamu Shafii seen ngir ñoom dañu wax ni iza sallat al mar'atu bi rijalin wa nisaain wa sibyaanin dhukurin fa salaatu nisaai mujzia. Dañu wax ne jigéen bu fekkee sox dem nañu di bëgg lu ko neex mbaa di ko jox ay cër ba ni ko kaay jiite, mu jiite ay góor, jiite ay xale, jiite ñépp, jiite julli ga ba mu paree, mën nañoo jàpp ne moom jigéen ja jiite woon day julleem doy na, baax na, waaye ñamu jiite nag ñooñu seen julli baaxul. Jeex na. Kon mu ngi wane ni rek loolu day wane ni jigéen mënul nekk imaam. Ñoom nag fa ñu ko teg mooy sunu boroom moo wax ni ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Ñoom comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla waxoon ne ko jigéen ñi nañu nekk ci gannaaw, même bu ñuy rangale sàppe di julli, sàppe di julli, da cay feeñ ni jigéen warta nekk ilimaan. Par exemple man mii tey jii bu ma àndoon ak sama soxna ñu bëgg a julli, du mel comme ñaar ñu ànd di julli, déedéet, du mel noonu. Su ma àndoon ak xaaj Njaga ñu bëgg a julli, xaaj Njaga nekk sama imaam, man damay nekk tolloog Njaga ci côté ndeyjooram, mu nekk sama imaam, man ma topp ci moom. Kon dañuy rang ñun ñaar, moom mu féete ma ci sama càmmoñ, man ma féete ko ci côté ndeyjooram, ñu tolloo. Mais bu nekkoon sama soxna la tey ji ñu ànd di julli, loolu mënul nekke noonu, fokk may devancer ci kanam, mu nekk ci ginnaaw. Bu fekkente ni bii da nga ànd yow ak sa jabar ak sa doom, noonu lay demee itam. Sa doom bi fekk mi ngi taxaw ci sàppe bi, moog yow ñooy dend, mais sa soxna day dem nekk ca gannaaw. Bu nekkee ci mbooloo la, góor ñi ñooy nekk ci sa sàppe bi, imam day nekk na le, góor ñi topp ca, xale yi topp ca, jigéen ñi des ca ginnaaw. Pour wane la rek ci l'islam, imaama bi ak lu jigéen jàng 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 jàng, imaama bi nekkul lu nga xamante ni bi jox nañu ko pour mu mën koo jël ci wàllu julli, rawatina nag nga xamante ni bi dem nañu ba baatam nekk lu ñu war a seetlu bu baax a baax. Kii dafay laaj mu ni nit koo xamee Yàlla daf ko nattoo muy tuur ndox rek fu mu toll, di tuur ndox ak di ngelawal fu mu toll. Muy laaj ak koo xamante ni ki Yàlla da ko nattoo fi muy demee àll ba dafa am lu fay génne, mu ne kooku naka lay def ci wàllu laabam, naka lay def su bëggee julli, ak yére ya mu sol itam nan lay def. Xam nga ki Yàlla nattoo mu am loolu, salas lañ koy tuddee ci waxinu arab, salas lañ koy tuddee, mooy koo xam ne mënul téye sawam, wala muy génn di génn rek, wala ngelawam di génn rek, wala ci suufam fi muy demee àll ba foofa di siit rek. Yooyu bu dalee nit dafay fexe ba balaa moo julli mu seetlu boppam, yeesal njàppam, daldi jàppaat, daldi julli. Day sësale njàpp ma nag ak julli ga, ndax dañuy bañ njàpp ma bu toogaatee lu yàgg njàpp ma daldi tojaat, muy dem di jàppaat. Mais bu fekkente ni bi ki nga xam ne dafay génnee ngelaw, moom du jar muy dem di wëri wanag wa di sotti ndox, bu fekkee ci ngelaw rek la yem. Waaye ki nga xam ne dafay génnee tuur ndox nag, wala muy am luy génne ci suufam, dafay waajal boppam ci ndox, su ko defee doog a dem jàppi. Loolu mooy la gën ca moom. Kantaa mbubboom ya nag, la nga xamoon ci mbubb rek, bu taqee sobe te ñu mën ci def ndox, ñu def ca ndox, fekk mi ngi am ndox. Bu amul ndox nag, bu fekkente ni amul ndox, mu doola tiim pour daal di julli. Loolu mooy la aju ca wàllu googu nga xam ne moom la ñu koy wax. Beneen mbokk bi dafay laaj mu ni, mooy mbokk bi laajoon sax wàllu julli gi, Moom même mbokk boobu moo dellu siwaat, mooy jiilik imam bi ci jigéen, moo dellu si mu ne lan moo tax lislaam jël fase teg ko ci loxo góor te joxul jigéen mu war a mën a fase. Moom loolu lay laaj. Xam nga dafa am benn l'islam dafa am ay dérapage yu amoon ci yenn diine. Bi l'islam ñëwee dafa indi digg doomu ci mbir yi, bañ a lor gi bañ a amati. Maanaam ku nekk ku ñu loroon ku ne l'islam jox na la sa àq ba nga xam ne lor yañ la loroon dootoo sentir ne lor nañu la. Te diine yi fi jëkkoon ak ñi ko doon pratiquer dañ doon noggatu jigéen benn façon noggatu boo xam ne bi l'islam ñëwee dafa ni damay jox kenn ku ci nekk sa àq, bu ku nekk dama koy jox àqam, nga xam ne kenn du sentir ni yow wàññi nañu sa gëdd ci boor bi wala wàññi nañu sa gëdd ci boor bale. Loolu l'islam daf ko def. Moo tax ci wàllu passé l'islam comme dafa bëgg sëy di continuer, te ni Yàlla binde jigéen ci gaaw a yàq sax loo xam ne bëggul woon mu yàqu, ndax Yàlla noonu la ko bindee moom jigéen, Yàlla da ko bind ci léeg-léeg mu yàq loo xam ne sax doonul woon bëgg mu yàqu, waaye xolam moo koy yóbbu ca loola mu def ko. Looloo tax Yàlla jël passé teg ko ci loxo góor. Beneen bi ci des it mooy góor mooy joxe can. Loolu moo tax ñu jël tabarkalla passé teg ko ci loxoom, ndax yonent bi dafa wax ni ki yore buum gi moom moo sañ a bàyyi buum gi, mais ku yorul buum gi warta bàyyi buum bi. Am na beneen léebu arab sax bu ñuy wax, arab yi di wax ne yatawalla xaaruha man yatawalla qaaraha, maanaam yatawalla xaaraha man tawalla qaaruha. Ki nga xam ne moom ba muy metti mooma, bu seddee it mooma. Kon loolu li muy firndeel mooy ki nga xam ne moo gàddu woon wuti can, ñëw labat si, dox nuy ji nijaay, nuy ji goro, nuy ji njëkke, nuy ji dëkkandoo, def ay teraanga, kooka moo war a yore baat bi ci benn côté. Beneen côté bi tamit mooy li ko Yàlla jox kàddu gi mu war ko yore. Mais taxul nag Yàlla seetaan jigéen, jox na ko gëdd, jox na ko àqam, ndax dem na ba jox ko lu ñoo tudde alxulu. Dem na ba jox ko lu ñoo tudde alxulu, te mooy bu demee ba gis ne condition yii ma waa ji boole nekkal, condition yooyu mënatuma cee continuer, ndax waa ji mi ngi may néewal doole di ma lor, l'islam ne ko jox naa la summeekoo, te mooy nga jëlus lëf la mu la joxoon wala lenn ca la mu la joxoon, dem jox ko ko ci kaw ngeen waxtaane ko. Bu ko defee loolu moo tudd summeekoo. Loolu Yàlla may na ko mu nekk àqu jigéen boo xamante ni bii xam na ni kii ko Yàlla booleel mënatuñoo continuer. Am na ay détails ci biir summeekoo ga, nan lañ koy defee, façon yooyu yëpp Yàlla leeral na ko, incha Allah danañu ci ñëw incha Allah. Donc kon loolu mooy wane ni passé Yàlla ci loxo góor la ko teg, waaye jigéen it may nañ ko summeekoo. Xam nga summeekoo bokk na ci li nga xam ne sharia leeral na ko, alquran àdduna ci, yonent bi àdduna ci. Loolu mooy wane ni lu Yàlla d'accord la, muy lu leer nañ. Mbokk bi dafay yónnee laajam, nee na moom jàngalekat la, mais dafay yónnee laajam ci daara ji. Mu ne jigéen joo xam ne sunu boroom daf ko may jëkkër, da ko may jëkkër, mu jëkkër ja Yàlla dogal mu fase ko. Ba ka jëkkër ja fase, mais jëkkër ja dellu siwaat ak moom, sëy ak moom. Mais ba mu dellu siwaatee sëy ak moom, ca biir sëy ba mu yëg ni la fa nekkoon ba pase am dellu siwaat na. Nee na muy laaj bu summeekoo ak ndaw si, bu summeekoo ak waa ji, ndax bu ñu demaatee ba ca digg ba ñoom ñaar ñu bëggantewaat, ndax mën na demaat sëyaat ak waa ji nga xam ne moom moo ko fase woon. Dañu koy wax ne ko sëy du fo, loolu na ko xam.
Sëy du fo ba muy am ay va et vient, dugg ak génn, déedéet, loolu amul ci sëy. Da ngay téye bu baax ku jigéen ki jafandu bu baax ba dem ak dikk du am, loolu na leer ba pare. Léegi nag bu fekkente ni bi li am luy dikk luy tax sëy bi tas, ba ngeen tas benn yoon, ñu fexewaat ba ngeen delluwaat, ba ngeen delluwaatee nga demaat gisaat loolu, ba nga summeekoo, ngeen summeekoo, ngeen toog, sa xel nekkaat ci waa ji wala waa ji xelam nekkaat ci yow. Su boobaa bu ngeen demee ba nga xam ne gis ngeen yéen ñaar mën ngeen ànd ci ni ko lislaam bëgge, dara empêché wu la pour nga dem sëyaat ak waa ji. Waaye nag day ànd ak can gu bees, ànd ak takk gu bees, day ànd ak can gu bees, ànd ak takk gu bees. Loolu nangu ko daal di xam, ndax summeekoo ba moom mooy waral loolu tabarkalla. Beneen mbokk ngi nii, moom dafay laaj mu ni ci yan condition la ñuy fale imam, ak ndax imam dina dem ba bés ñu folli ko, ndax dana am, ak ci yan étape la imam di toll ba ñu folli ko. Ngir loo leeral loolu, imam bu ñu koy tànn, wax naa sànq ci ki doon laaj ci wàllu jigéen gi, mooy day am, day làmboo ndombu ngëneel, day làmboo ndom ba ko xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ki war a jiite mooy na mën a jàng, mooy na mën a jàng, na maandu, na yooyu mu limoon yépp ba mu bari. Wante boroom Ibnu Ashir dafa wax ni dakarun mukallafun aatin bi arkaanin wa xukman yaarifu. Ba muy lim sartu imaam yi, dafa ni day nekk góor, nekk mukallaf, dégg nga, ba noppi lañu koy doyee ci keetu côté xam lu aju liy defar julli gi mu maîtriser ko, ba noppi man pratiquer ponki julli yi ni nga xam ne noonu la ñu koy pratiquer, bu dee sëgg, bu dee toog, bu dee siggi, bu dee lu mën a doon, mu mën ko jëfandikoo comme ni nga xamante ni bi cëram yi danañ ko nangu pour mu mën ko def. Loolu nag dafay pousser ci ni xale moom dana war a mën a nekk imaam. Xale bu tudd ma xale bu tuuti, maanaam xale boo xam ne Yàlla may na ko mu dëgër, cëram yi dëgër, mu am xam-xam, am kaddu, mën a leeral, ba noppi ñu jël ko jox ko mu mën a julli, julli bu nga xamante ni bi bu ñu koy julli da nga yëg ni yaa ngi jaamu Yàlla. Man fii rek Sénégal laa gis ñu jël koo xam ne ëppal na 80 at wala 70 at, jël ko teg ko ci kanam, bañ yi yenn yi dem na, muy am ay laxn ci njànginam, di yàq yenn masque yi wala mu yàq yenn xaraf yi, surtout ci fatiha, nga xamante ne bi fatiha bi bu jagul julli gi jagul, façon yu mel noonu. Yooyu yëpp day wane ni imam bi war nañ ko yóbbu mu dem retraite, ñu jël yeneen xale yi nga xam ne wala yeneen nit ñi nga xam ne seen kàttan yegg na ca, seen mën-mën yegg na ca, seen xam-xam yegg na ca, seen bëgg Yàlla yegg na ca, seen ragal Yàlla yegg na ca, ñu jël leen teg ci kanam pour que ñu mën a julli. Waaye daal pour ñu tànn imam, foog ñu tànn ko ci critères yooyu ma wax léegi. Pour ñu folli ko mooy bu demee ba mënatul a jooxe li muy joxe, su boobaa mën nañ ko fa jële. Te loolu lu am solo la, tànn imam boo xamante ni bi la ñu soxla pour mu mën ko joxe, dana ko mën a joxe. Waaye mage moo xam ne li ngay def am na ku la ko gën a mën, su boobaa dafa dul jaadu ñu jël la teg la ci kanamu nit ñi. Xam nga dañu wax ni jaamu Yàlla, Yàlla soxla na ko ci ñëpp, mais ci ndaw la ko gën a soxlaa. Jaamu Yàlla, Yàlla soxla na ko ci ñëpp, mais ci ndaw la ko gën a soxlaa. Beneen bi mooy maandute, Yàlla soxla na ko ci ñëpp, mais ci buur la ko gën a soxlaa. Yooyu yi may wax li waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Beneen bi ci des mooy tabe, Yàlla soxla na ko ci ñëpp, mais ki yor ci la Yàlla gën a soxla mu tabe. Kon nag problème mu imam problème mu jaamu Yàlla la. Kon képp koo xamante ni kii Yàlla dogal na bëgg na nga nekk ci imam, war nga mën a góorgóorlu ba mën di def lépp li nga xam ne war nga ko mën a def, tabaarakallahu, te muy jaamu Yàlla gu set wecc boo xam ne amul dara. Kon nañu encadré xale yi, jox leen jàkka yi, encadré leen, expérience su mag ak gunge gu muy gunge xale yi, loolu dafay am solo. Gis nga boo demee ci Saoudia, Ñay jiite ca Kaaba ga amu ca ñu bëri ñoo xamante ne amuñu 50 at. Yàlla xam na ko, am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu 50 at, ay 40 at, 45 at rek ngay gis. Te fu ñu jullee sa xol sedd, ndax alquran te ñuy tari, ndax ya ci aju yépp, te dañuy mën lépp. Bi ci des mooy mag loolu lay jëriñ, mu ñu dimbale xale yi, aar leen, dugal leen ci biir, ñu defar li ñu bëgg a defar yëpp. Tabaarkalla, mën nañu ànd ak nit ñi ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Waaw, benn mbokk ngi nii muy laaj, mu ni dafa doon jàpp, mu fàttee masa noppam. Nee na mu dem julli ba pare, xelam dem ci ni moom masaawul woon noppam. Est-ce que julleem boobu baax na wala julleem bi baaxul? Xam nga li nga bàyyi, bala may àtte ni sa julli bi baax na wala baaxul, bëgg naa nga xam masa nopp lan la ci jàpp. Ndax nit ki buy jaamu Yàlla war na góor-góorlu ba xàmmee ci njàpp lu ci nekk lan la doon ci njàpp. Ndax am na cër yooyu raxas, war nga xam cër bi bu ma koy raxas farata la wala cër bi sunna la wala lan la. Li nga bàyyi noonu muy masaa nopp bi nekkul farata, mais sunna la. Sunna boobu nga bàyyi nag mooy tax bi nga ko bàyyee yàqul dara ci njàpp mi, kon mënuta yàq dara ci julli ga. Waaye nag lañu soxla mooy foofa ba nga sëlmalee sa xel dañ ci masaaw ba nopp bi, nga dem laal ndox masaa nopp ba, dana la dimbali pour boo ëllëgee boo bëggee julliwaat ci njàpp boobu. Daa ci dellu si. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, sang bi.
Kaas naa def.
Ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Man de maa ngi tudd Mouhamed kii Sall. Ña gannaaw bi ma rafetlee émission bi.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ñaanal bu baax.
Yàlla nu Yàlla doole taxawu.
Dama bëggoon na ngir Yàlla rek. Nga répété ma ñaan boobu nga waxoon sànq quoi. Ma bind ko quoi, maa ngi fi bikk ak kay, mais dama bëgg nga waxal ma ko benn par benn, dama am njàkkare man tam ma ñaan ko quoi.
Waaw kay, alhamdulilah. Waaw kay, waaw, xam naa ni ñi ci des nañ ci profité waale, ñi ci des nañ ci profité waale, parce que du yomb may xaar loolu yëpp, macha Allah, ndax waxoon naa ko ci fajar bi, répété waat ko. Kon nag nga préparé, da ngay def allahumma inni a'udhu bika min al hammi wal hazani, allahumma inni a'udhu bika min al hammi wal hazani, allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali, wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali, wa a'udhu bika, toujours damay répété baat boobu, wa a'udhu bika min al-jubni wal buxli, wa a'udhu bika min al-jubni wal buxli, wa a'udhu bika min ghalabati dayni, wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaali, wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaali. Maa ngi répété waat kii bi tey jàll ci laaj yeeg tontu yi. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaali. Barakallahu fiik. 88 628 14 14 moom la ñu àndal. Kon mbokk moom nga xam ne moom moo doon laaj wàllu nopp bi, kon nopp bi comme du farata, sunna la, da nga koy daal di laal ndox rek masaa ko pour mu baaxal sa njàpp mi, ba fekk na julli gi baax na ba noppi, macha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, bismillah.
Man la Adja Cekk Thiaw.
Adja, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Naka waa Liberté?
Ñu ngi fi.
Mbaa libre ngeen?
Ah, ñu ngi sant Yàlla daal.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Di la nuyu bu baax nag.
Jërëjëf Adja, ndeysaan.
Di leen ñaanal ci ndam li ngeen am.
Ndeysaan, jërëjëf. Barakallah, merci beaucoup.
Waaw.
Alhamdulilah.
Man daal dama doon laajte. Dafa am sam benn xarit bu ma doon laaj neen da doon julli ba mu yàgg muy óbbali. Léegi nag ñu ni ko booy óbbali da nga war a reprendre.
Est-ce que Barakallah.
Waaw. May laajte loolu.
Waaw kay, incha Allah maa ngi koy tontu léegi bu soobee Yàlla.
Maa ngi leen di nuyu bu baax waaye.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Cekka, macha Allah. Ñi ngi bég bu baax ci Adja Cekka, tabaarakallah, di wax rek ni ëbbali bokkul ci luy yàq julli. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ëbbali comme dafa xaw a ñaaw, te yonent bi dafa bëgg jullit bu rafet, jullit bu rafet, te jullit warta bu ëbbali yooyu daf ko war a jéem a rejeté, da ko war a jéem a gàntal. Bu fekkente ne bi mënu koo gàntal nag, mu tëj gémmiñam, maanaam mu jël loxoom fatte ko gémmiñam, ndax bëgguñu gis ci ñaaw lu ñaaw ci ab jullit. Loolu moo tax yonent bi ne kuy ëbbali na tëj gémmiñam, maanaam na jël beneen loxo bi mu taf ko tëje ko gémmiñam pour seytaane du gis ŋaang bi mu ŋaang noonu pour di ko ci reetaan. Reetaan bi la seytaane di reetaan ci boo ëbbali, moo tax yonent bi di wax ne ku ëbbali na tëj gémmiñam. Léegi nag mais nekkul loo xamante ne bi day yàq sa julli, nekkul ne day loo xamante ne bi day yàq sa njàpp ci ëbbali bi kese kese, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, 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 allo. Mel na ni kooku dégguñu. 88 628 14 14 mooy li ñuy ànd ak yéen incha Allah. Bismillah.
Waaw, sëñ Oustaz.
Waaw kay, ku baax ki.
Waaw, man la Pape Thiam Cathédrale.
Waaw kay Pape Thiam, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka njaboot yi?
Ah, daa am kii bu ma doon laaj. Maanaam boo nekkee ci jumaa ji di julli. Mais ma comme ilimaan daal du nangoo wax comme ça gars yi ñu taxaw bu baax, waaw, day am ñoo xam dañu nekk ci gannaaw ci premier sàppe du fees. Waaw, sama deuxième laaj mooy, maanaam kii maanaam nga toog wala tak.
Nga toog. Allo. Ah ndeysaan, kooku rëcc nañu, waaye laajam bu njëkk bi jàpp nañ ko, macha Allah. 88 628 14 14. Day wax ne imam bu nga xamante ni bii du jël matukaayam pour defar sàppe yi. Xam nga imam nekkul rek ñu ne bismillah nga ñëw taxaw ci kanam. Imam mooy chef ci jàkk ji, même bismillah bi sax ci loxoom la nekk. Ñoom ñooy baax rek di ko bàyyi ak bilaal bi. Bilaal liñ ko jox, liñ ko sant mooy mu xam waxtu nodd, woote waxtu bi ñuy war a jox jóg leen nag. Imam moo war a joxe ndigal pour bilaal bi liqaam. Su ko defee bilaal bi su xasee ba wax qad qaamati salaatu, ca la ñuy daal di jóg nag taxaw ci sàpp yi. Mais bu ñu xasee ba taxaw ci sàpp yi nag, imam bi mooy ñëw. Su ñëwee ñi avancé mu delloo leen, ñi taxaw taxaw bu jekkul mu defar leen, defar sàppe bu njëkk bi, defar sàppe bi ci topp, defar troisième sàppe bi, daal di sant ñi ci des ñu copier ci ñetti sàppe yi mu defar, mu doog a ñëw taxaw julli. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañuy am xaw ma rus la, xaw ma xormal nit ñi la, xaw ma yàkkamti la, xaw ma lan la, doo ko mën a firi daal. Mais imam moo war a defar loolu, wax kii avancé, jubbantikul, demal na li, defaral nii, defaral sa tànk. Xam nga même suñu yeneen imam yi nekk ci bitim réew, da ngay gis ne ñoom dañ koy fàttali nit ñi naan bàyyi leen xel seen tànk yi. Am na yenn bilaal yoo xam ne sax ñoo koy fàttali naan mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Yooyu yëpp imam moo ko war def. Du yem rek ci wax ko, mais dafa war a contrôler ba mu jeex, mu defar ba mu jeex, mu doog a dem jàll. Wa su ko defee loolu la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li indi problème yi suñuy diggante, li indi problème yi suñuy diggante ba tax duñu mën a déggoo bu baax, mooy dañ dul respecté suñu sàppe yi, macha Allah. Dinaa ci ñëwaat. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Ok, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz Mos, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, soxna si.
Maa ngi laa ziyaare aussi.
Maa ngi laa delloo ziyaar ku baax ki.
Wante dafa am doléance bu mu bëgg def bala may laaj sama laaj.
Waaw, bismillah.
Waaw, oustaz bu dégg tubaab moom, ni ko xale yi di wax daal. Ni ko xale yi di wax daal mooy noonu daal. Suba teel gi moom, tubaab yi doy waar ngay wax.
Déet waay.
Ñu déggul tubaab nag daf ñoo xaw a gàllankoor.
Ay waay.
Waaw.
Pourtant man dama jàppoon ne wolof laay wax.
Ah, wax naa la ko de. Léegi nag laaj bi. Ki doon affaire yi boobu li sax moo tax ma woote. Ndax bu fekkee ne lii daf laa jiitu.
Mu sëgg. Bala muy sëggi muy boobali rek jëmale fu kenn xamul. Waaw, yow da nga sigi wala da ngay xaar mu boobali ba pare? Xamoon naa ne laaj bi dina xaw a dee tàngoo, mais man daf maa faral di daal moo tax.
Da nga am ilimaan buy bobbali.
Waaw.
Par guddi lay julli xanaa di la di.
Waaw, guddi kay.
Léegi da ngay fexe.
Ah.
Da nga koy bañ a taajal reer bi ba mu julli ba pare.
Ah, kooku moom dina xaw a doy waar.
Waaw, day julli ba pare nga doo koy taajal reer bi incha allah. Waaw.
Mais bu fekkee ne daal dafay boobali daal moom da nga koy xaar.
Waaw, léegi dinaa la tontu le balaa sa crédit bi di jeex incha allah.
Incha allah, jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye ñi ngi bég bu baax ci mbokk boobu le, tabaarkalla, kàddu yi am na solo. Ñi ngi balu ñëpp àq nag, surtout li mu wax ci waxtaanu fajar yi. Ñi ngi balu ñëpp àq, macha allah, ci lépp loo xam ne manqué na ci rek sunu matadi doomu aadama la, mais ñi ngi balu ñëpp àq. E tabaarkalla, xam naa ni moom daanaka moom moo ma dese ci laaj, waaye xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni su imaam jiitee, bu kàbbaree ngeen kàbbar, bu rukoowee ngeen rukoo, bu siggee ngeen siggi. Mooy ida kabbara fa kabbiru wa ida rakaa farka'u wa ida sajada fasjudu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Léegi nag comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na loolu, moom bu fekkente ni bi seytaane ko not ba mu ëbbali, fekk ne dafa siggi, la ñu gënaloon mooy mu des ca sujjóot ba ëbbali ba noppi daal di siggi waale ak sami allahu liman hamidahu pour alerter waale ñi ci des, ndax yàgg gi muy yàgg ci rukoo ba, yàgg muy yàgg ci rukoo ba du yàq dara ca la nga xamante ne bi loolu lay def. Kon nag loolu lañ koy sant ba noppi nag mu fexe ba buy julli mu bañ a nekk julli tayyel, parce que dafa am ñu Yàlla rëbb ci Alxuraan ñoo xamante ne bi ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, julli di ëbbali, julli di fudd, julli di wokkatu ak yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xamante ni bi l'islam rafetlu ko, macha allah. Kon nag ah, sama mbokk bi mi may xamal ni lim ma cëraloon ci waxtu wi jeex na. Moom régisseur d'antenne nee na ma daal laaj yi bari na, waaye nañ leen may rek su ko defee ñu dem ak waa service commercial. Ñu ngi balu ñëpp ak bal nañ ñëpp ak di jégalu surtout sama jigéen boobule ci mu wax ne day manqué ci fajar gi. Maa ngi jégalu ñëpp di balu ñëpp ak dinaa jéem a góorgóorlu bu baax a baax ba dootuma dalati incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Publicité sur RFM.
Fêtez Pâques avec Rapid Transfert d'EcoBank. Ouvrez un compte et transférez de l'argent avant le 30 avril et vous bénéficierez d'une réduction de 50% des frais Rapid Transfert. Rendez-vous dès aujourd'hui dans une agence EcoBank et demandez Rapid Transfert. Quelle que soit votre façon de fêter Pâques, ne manquez pas l'offre Rapid Transfert d'EcoBank.
Li ko dalee 15 mars ba 15 mai, CFAO Motors moo leen jagleel tombola service après vente bu mag. Bu leen ko kenn nettali. Daw leen gaaw ci atelier mécanique Toyota, Peugeot, Suzuki ak ci service express bu CFAO Motors ngir bokk ci jeu bi ngeen mën a gagné ay scooter Yamaha 160 mètres cubes ak ay groupe électrogène ET 950. Ngir def réservation pour ñu saytul leen seen oto, woote leen ci 849 77 77.
CFAO Motors Sénégal, votre partenaire de confiance.
Sous la présidence de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, sous la présidence d'honneur du professeur Amadou Mahtar Mbow et de Monsieur Amath Dansokho, à l'occasion de la célébration de la Journée du citoyen, le professeur El Hadji Ibrahima Mbow, président de Union citoyenne Buntu Bi et la coalition Macky 2012 vous convie à la cérémonie officielle de remise du cristal de la citoyenneté à des personnalités. Ce sera le dimanche 15 avril 2012 au CICES à partir de 14h30.
Du 23 avril au 7 mai 2012, c'est la quinzaine africaine chez MoneyGram. Tous les frais d'envoi depuis la zone CFA, la Guinée et la RDC sont à moins 50% vers toute l'Afrique.
Non, mais tu te rends compte? Moins 50%. Moi, la quinzaine africaine, c'est sûr, je ne la rate pas.
Moins 50% sur les frais d'envoi des tarifs en vigueur au 1er janvier 2012, hors taxe locale et hors taux de change applicable. Guinée-Bissau et Guinée équatoriale exclus de la zone CFA. Renseignez-vous en point de vente pour plus d'informations. Liste des pays et détails complets de l'opération disponible en point de vente.
Du 15 avril au 15 mai, CFAO Motors vous offre 25% de remise sur tout achat de filtres Peugeot et Toyota. Alors, respirez et freinez en toute sécurité en profitant d'une remise de 25% sur les plaquettes de frein. Pièces d'origine, sécurité garantie.
CFAO Motors Sénégal, votre partenaire de confiance.
Pour faire mon jus de bissap ou le thé à mon tendre mari, je ne me sépare plus de Souki, le nouveau sucre en poudre des Grands Moulins de Dakar. Souki ne cesse de rendre mes recettes spéciales et uniques, et ceci pour le grand bonheur de toute ma famille. Son emballage protecteur lui garantit une conservation maximale, sans oublier sa qualité supérieure et son prix économique. Disponible dans toutes les boutiques, Souki est la meilleure qualité de sucre à petit prix.
Souki est une innovation des Grands Moulins de Dakar, la marque de confiance.
Trop de dépenses ce mois-ci.
Je dois payer l'électricité cette semaine.
Mon père doit régler ses frais médicaux.
On a tous besoin, à un moment ou un autre, de l'aide de ses proches. Avec Western Union, envoyez de l'argent facilement et rapidement à votre famille à l'intérieur du Sénégal à partir de 425 francs CFA de frais d'envoi. Montrez-leur votre soutien. Avec plus de 1300 agences Western Union au Sénégal, votre famille recevra l'argent en quelques instants et retrouvera le sourire.
Tarif applicable depuis le 3 février 2010. Frais hors taxe locale en vigueur et sujet à changement sans préavis. Voir les détails en agence.
Western Union, moving money for better.
Parce que votre temps est aussi précieux que votre eau. Yobantel est pour vous. Désormais, avec Yobantel, vous pouvez payer vos factures d'eau avec votre téléphone. C'est simple, efficace et sécurisé.
Et ce n'est pas tout. Participez au grand jeu concours du 11 avril au 30 juin 2012 et tentez de gagner chaque semaine des cartes de recharge téléphonique et des téléphones portables. Et la surprise sera grande lors du tirage final. Alors, ne perdez plus un instant. Pour toute information, appelez au 33 849 0300. Yobantel, soyez mobile avec votre argent.
Vous voulez passer une soirée d'exception avec un menu à faire frétiller vos papilles? Venez profiter du dîner gourmet vigneron au restaurant L'Avenue de l'hôtel Radisson Blu Dakar. Composé d'un menu de 5 plats et de 5 vins de prestige. Plongez dans l'ambiance jazzy de notre orchestre et passez une soirée gastronomique extraordinaire. Alors, qu'est-ce que vous attendez? Réservez dès maintenant au 33 869 33 33. Le dîner gourmet vigneron au restaurant L'Avenue de l'hôtel Radisson Blu Dakar, c'est ce vendredi à 20h30 avec un apéritif servi sur la terrasse face à l'océan. Dîner gourmet vigneron à 45 000 francs par personne. Faites-vous plaisir.
Déglu leen, déglu leen, xibaar bu bees ci mbirum dëkkuwaay. Képp ku soxla terrain ca Thiès, Saint-Louis, Kaolack wala Diourbel, wala nga bëgg tabax kër, déglul bu baax xibaaru groupe SCAC Afrique bii. Ngay menuisier, maçon, taximan wala ci leneen looy mën a yëngu, mën nga am terrain mbaa kër te doo joxe benn yoon apport personnel. Terrain si lu tàmbalee si 3770 kese par weer, wala nga am kër ci lu tàmbalee 52 000 francs kese par weer. Woote leen gaaw si suñu bureau bi nekk ci Dakar ci 33 864 27 37, ca Thiès ci 33 951 04 41, ca Saint-Louis ci 33 961 74 13, ca Kaolack 33 942 26 58, wala ca Mboro ci 33 955 79 79, wala ngeen seet ñu ci suñu site internet www.groupescac.com.
Smartphone?
Ok.
Laptop 1? Ok. Tablette? Ok. Laptop 2?
Ok.
Tablette 2? Ok. Modem?
Ok.
Connecté?
5 sur 5.
Et ben voilà, ça c'est une équipe soudée et performante.
Chez Orange, nous avons compris qu'en situation de mobilité, vous avez besoin d'un service Internet performant. C'est pourquoi nous vous proposons Domino, un modem 3G+, Wi-Fi qui permet de partager une connexion entre 5 équipements. Pour en savoir plus, connectez-vous à www.orangebusiness.sn. La mobilité change avec Orange. Le business change avec Orange.
Focus sur le nouveau président, un document unique du mensuel panafricain Le Quorum. Avec une interview exclusive de Macky Sall, il explique avec sincérité les racines de son ambition présidentielle, les raisons de sa victoire
Les conditions de son divorce avec Abdoulaye Wade, les contrats de l'ANOCI qu'il a refusé de signer. À lire également dans le Corum du mois d'avril, l'éditorial signé Chérif El Walid Sey, Macky Sall, la force du destin par Moriba Magassouba, Le prix du narcissisme par Albert Bourgi et dans 3 mois, le troisième tour, signé Moussa Paye. Retrouvez également un dossier qui revient sur l'effondrement de la démocratie malienne, le Corum de ce mois d'avril dans vos kiosques.
Du 23 avril au 7 mai 2012, c'est la quinzaine africaine chez MoneyGram. Tous les frais d'envoi depuis la zone CFA, la Guinée et la RDC sont à moins 50% vers toute l'Afrique.
Non, mais tu te rends compte? Moins 50%. Moi, la quinzaine africaine, c'est sûr, je ne la rate pas.
Moins 50% sur les frais d'envoi des tarifs en vigueur au 1er janvier 2012, hors taxe locale et hors taux de change applicable. Guinée-Bissau et Guinée équatoriale exclus de la zone CFA. Renseignez-vous en point de vente pour plus d'informations. Liste des pays et détails complets de l'opération disponible en point de vente.
Trop cool! Je vais payer ma facture.
Waouh, moi aussi, je viens d'envoyer de l'argent à mon oncle. C'est trop bien.
Mais vous là, vous avez quoi? Votre bourse vide et vous êtes content. On aura tout vu.
Ah, tu n'es pas au courant? Avec Orange Money, si tu transfères ou payes tes factures, tu reçois du crédit de communication à hauteur de 10% du montant de l'envoi.
Ah, d'accord. Je me disais justement qu'il fallait faire un transfert à ma grand-mère.
Envoyer, c'est gagné. Chez Orange, nous pensons que la fidélité devrait être toujours récompensée. C'est pour ça jusqu'au 30 juin, pour chaque transfert d'argent ou paiement de facture via Orange Money, bénéficiez de 10% du montant payé ou transféré en crédit de communication. Bonus valable uniquement sur le réseau Orange et non transférable.
Le bonus change avec Orange.
La vie change avec Orange.
Ça continue avec les rendez-vous hebdomadaires du Terrou-Bi. Jeudi 19 avril, venez savourer au restaurant gastronomique du Terrou-Bi les meilleures pâtisseries, les meilleurs desserts et sucreries seront au rendez-vous ce soir-là. La soirée sucrée champagne à seulement 27 000 francs par personne. C'est le jeudi 19 avril au Terrou-Bi. L'événement de ce mois, c'est le dîner dansant avec Philippe Montero au Salon des Princes du Terrou-Bi, vendredi 20 avril à partir de 21 h. Spectacle, repas, tout compris. Eau, boissons sucrées, café, pour seulement 18 000 francs par personne. Philippe Montero au Terrou-Bi, à voir absolument pour seulement 18 000 francs par personne. Réservez, vous allez vous régaler. Ne vous le faites surtout pas raconter. Les places sont limitées. Renseignements et réservations 33 839 90 39 33 839 90 39 ou rendez-vous sur le www.terrou-bi.com. Terrou-bi.com. Le Terrou-Bi, un autre monde, le vôtre.
Waaw, ak carte recharge Kirène avec Orange yii gagné ngeen 300 moto te jeexagul, amaat na 200 moto yu ñuy gagné léegi léegi. Waaw, 200 moto léegi léegi. Kon nag gaawal gaaw wooteel si njëg bu yomb teg si di gagné ay moto. Kirène avec Orange daal moo wóor, ñoo fa.
Smartphone?
Ok.
Laptop 1? Ok. Tablette? Ok. Laptop 2?
Ok.
Tablette 2? Ok. Modem?
Ok.
Connecté?
5 sur 5.
Et ben voilà, ça c'est une équipe soudée et performante.
Chez Orange, nous avons compris qu'en situation de mobilité, vous avez besoin d'un service Internet performant. C'est pourquoi nous vous proposons Domino, un modem 3G+.